Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun Télévision Futurs Médias, di leen dalal jàmm ci seen émission Li ci Penc mi. Alxames june la ci waxtu bi, ci kàttanu sunu Borom. Tey ñuy waxtaane wàllu lenn ci ay poñ, daanaka buñ sañ te wax 15 poñ yi, waaye du ñàkk xëy na yi nga xamante ni am nañu njort ne bokk na ci gën a yitteel askan wi ci nekkinam, ñu jëm ko càmbar, waxtaan ko ginnaaw si ay njàngat ak yu ni mel, ay analyse. Waaye nag poñ yi am na solo, ndax askan wi seetlu gi mooy ñu bari ci ñoom nee nañ daal dañoo xaw a tumurankeel débat bi. Su weesoo wàllu mandat bi wàññeek déet, amul keneen koo xamante ni def nga taxaw seetlu gi jëm ci poñ yeneen yi. Moo waral waxtaan ak tey gi, fexe rek ñu daal di ci jëlee dara. Ñu ngi ci plateau bi ak ku mel ni sëñ Mounir Sy. Mounir Sy mooy coordonnateur national, fekkee ma ci boole constitutionnaliste également. Sëñ bi Sy, maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu, maa ngi lay ziar yow itam, El Hadj Assane.
Jërëjëf. Cheikh Tidiane Dièye bu mbootaay gi di Sénégal bi nu bëgg. Sëñ Dièye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Assane.
Ñu ngi toog ak honorable député Cheikh Oumar Sy bu Bés du Ñàkk. Honorable, maa ngi lay ziar.
Maa lay ziar, sëñ Assane. Na ngeen def?
Jërëjëf. Ànd également ak sama naatango, directeur de publication Vision Mac, Momar Ndiong. Momar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Jërëjëf. Ñu gërëm bu baax sama naatango Adja Binta Diallo ci wàllu réalisation bi, gërëm la régie, les caméramans, les techniciens. Ci téléphone bi, monsieur le ministre El Hadji Oumar Youm, mooy directeur de cabinet bu président de la République Macky Sall. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane, di nuyu sunu xarit yooyu nga toogal, di leen sant bu baax.
Jërëjëf. Laata ñuy door waxtaan wi ci plateau bi, ñu ngi lay gërëm ci nangul gi ñu nangul aslëf ci sa yitte. Ñu bëggoon rek ci waxin nga campel ñu débat bi ci wàllu président Sall li muy proposé askanu Sénégal. Mandat bi bari na bayre lool, waaye ci gàttal, yan poñ nga gis? Laaj beneen mooy ndax dafa am beneen mouture par rapport aux propositions am déet?
Jox ko daraja bi mu war a àndal. Bu dee dañ ko war a jëlal logement, ñu jëlal ko logement. Bu ñu ko war a jox salaire, ñu jox ko salaire. Ñu ngi xalaat ne sax est-ce que duñu ko jox salaire bu tolloo ak salaire u premier ministre, parce que loolu lu war a mën a nekk la, ba nga xam ne dinañu ko téyel darajaam, téyel ko dignitéem, mu mën a jouer rôle bi nga xam ne moom la war a mën a jouer, mun a am ay accès à l'information, mun a xool nan la koy traiter, mun a xool aussi nan lay bokkee ci li nga xam ne moom mooy jeu démocratique bi. Beneen mooy participation des candidats indépendants. Xam nga loolu lu ñu yàgg a jooy la. Ñu ngi bokk, mais dafa mel ni amul égalité devant la loi, parce que ni parti politique yombat bokkee ci élection, candidature indépendante melul noonu. Dañ ko naan da ngay am 10 000 signatures. Signature yi da nga ko war a def ci région yi. Bu dee région yi 10 la, normalement war nga am région bu lu mu tuuti tuuti 500. Teg ko ay formalité yoo xam ne teguñu ko parti politique. Pour ñun, rupture d'égalité devant la loi la. Président ne démocratie warul ànd ak ay tënkante, dañu war a tolloo, ñëpp yem. Te loolu la suñu loi wax aussi, suñu constitution loolu la wax. Donc nañu def de telle sorte que candidature indépendante yi dañ bokk ci élection. La ñuy teg parti politique yi, moom la ñuy teg candidat indépendant bi. Bu dee dañuy laaj candidat indépendant bi 10 000 signatures, on va demander au parti politique 10 000 signatures. Donc day nekk système de parrainage balaa ngay nekk président wala ngay am liste législative, et cetera, et cetera, et cetera. Donc loolu, xam nga, luy dëgëral démocratie, lu koy taaral la, lu koy rafetal, parce que dañu jàpp ne bëgg bëgg sa réew ak bëgg sa démocratie dem ci kanam ak bëgg say institution dëgër warul mën a nekk monopole parti politique yi. Moo tax ñu ne indépendant yi nañ leen libéré, yombalal leen ko ba nga xam ne dans toutes les formes d'élection dañ ciy mën a bokk. Loolu mooy deuxième point.
Monsieur le ministre, xam naa ni poñ yëpp du ci xaj, waaye nga baral wala daaneel ci benn boo gis ne am na solo rek.
Dinaa terminer ci ñaar ñett. Li ci des ma bàyyi, xam naa sa débatteurs yi ñoo ma gën a xam li nekk ci biir réforme, dañ ko gën a mën a leeral. Surtout ku mel ni Mounir, nga xam ne mu ngi bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon jëfandikoo seen xalaat pour def yëf yi. Alors bi ci topp mooy, mais gis nañ diaspora. Ñu ne diaspora mu ngi dugal 10 % PIB ci Sénégal. Lu tolloog 800 milliards ñu ngi koy dugal. Boo xoolee Sénégal, société de transfert yi gën a active ci transfert d'argent, Sénégal lañu bokk. Wari yi, Western Union, banque bi, maa ngi jégalu di tudd ay turu société yoo xam ne société privée la. Mais te loolu li ko waral mooy sunu dynamisme diaspora ak acteuru diaspora bi. Président ne rafet na tey rôle boobu ñuy jouer sur le plan économique, mu am benn reflet ci vie, vitalité sunu démocratie ak sunu vie publique, ba nga xam ne dañ leen di utal ay député dédiés totalement à la diaspora, ñu mën a bokk ci Assemblée nationale. Foofu nga xam ne nag booy xool ba xool fa la ñuy décider les mesures qui vont accompagner la mise en œuvre des politiques publiques, mooy assemblée. Donc loolu lu rafet la. Ñu ne au Conseil des collectivités locales, xam nga décentralisation dañ koy def, loi bi ku koy def souvent c'est les gouvernants, maanaam pouvoir exécutif bi mooy def loi yi. Bu ñu koy def, mën nañ ci juum, mën nañ ci am ay rëq-rëq, mën na ñàkk sax négociation ak les vrais acteurs de la décentralisation, mooy les élus. Ñu ne dañu leen utal chambre des élus, ñu tudde ko au Conseil des collectivités locales, nga xam ne état mënatul a am sañ-sañ def loi yóbbu ko Assemblée nationale ñu voté ko sans pour autant loi boobu au conseil bi joxe ci avis, wax ci xalaatam, ñu soog ko mën a jëfee. Du am benn décret bu am yenn sensibilité yi, décret de transfert de compétence wala yuy demee noonu yu ñuy def aussi te duñ ko jaarale ci procédure boobu. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. 15 points yi lépp li ci des mooy liy jëm ci citoyens yi, les droits nouveaux des citoyens, droit à l'environnement, droit à l'accès aux richesses naturelles, foncières, et cetera.
Monsieur le ministre, ñu wax ci laïcité bi, s'il vous plaît. Wàllu laïcité, loolu am nañu ko junj, ku ne ak ni ko interprété.
Waaw, xam nga boo xoolee suñu constitution, laïcité mu ngi si. Loolu xam naa mu nit na ci gën a dugg parce que moom constitutionnaliste la. Laïcité bi du lu bees. Dañ ne woon nañ ko comme laïcité bi ñun ñëpp rafetlu nañ ko. Xam nga ne tey diine l'islam ak diine christianisme ak ñi gëmul sax ñu ngi dund ci Sénégal seen dund bu am solo. Loolu defe naa les premiers articles de la constitution disent que le Sénégal est une république laïque, démocratique, et cetera, et cetera. Donc loolu luñ fi lu ñu sos, luñ fi fekk la. Comme dañ ko nekk nag di ko dund ba mu rafet, ñëpp ne dialogue islamo-chrétien, ñëpp ne Sénégal vraiment affaire bi rafet na. Ñu ne est-ce que ñun waruñu mën a aar Sénégal ba nga xam ne laïcité bi dañ ko tënk benn place ni ñuy dundee nii, ku ne, parce que laïcité mooy ku nekk la nga gëm na nga ci dem ba jeex.
Deuxième point mooy état bi na jàppale ñi nga xam dañu ay way gëm lañu pour ci doxal seen ngëm-ngëm. Troisième point mooy état na nekk équidistant, parce que bu ñuy résumé laïcité, noonu rek lañ koy résumé, te looloo fi ne. Kon du lu bees ñu ne lii fi ne te def lu rafet, ñëpp ñëpp d'accord na lu rafet nañ ko dëgëral. Moo tax président dañuy def de telle sorte que clause boobu dootuñu mën a réviser. Mais bi mu ko yóbboo Conseil constitutionnel, ak liñ siy dégg ak liñ siy wax, comme réeroo am na, président ne man day d'accord naa ci, te loolu daf ko wax ci discours am mu leer. Discours bi mu def le 15 février, dafa ne man d'accord naa laïcité nañ ko génnee ci lu bon nag, je proposerai désormais la forme républicaine, le mode d'élection, la durée et le nombre de renouvellement des mandats du président de la République. Xam kon leer na, kon mooy laïcité bokkatul ci li mu bëggoon a indi comme clause non révisable.
Voilà.
Donc wax dëgg, jàpp naa ne bu dee dañuy waxtaan rek pour xool liy jëmale Sénégal kanam, am nañ ay jéego, te li ñuy proposé lu bëri, pour l'essentiel ci Commission nationale de réforme des institutions lañ ko jële. La ci des mooy nañ waxtaan ci biir point yi ñuy wax te bàyyi li nga xam ne mooy ay mandat, parce que pour man président def na li mu waroon def. Jël na texte bi teg ko, jox ko ñi ko war a saytu ñu xool ko. Ñooñu di ko saytu, di ko xool pour xool ndax dëppoo na ak suñu constitution réew. Nee na ñaa seen texte bi dëppoowul ak constitution réew bi, boo leen ko doxalee di ngeen am risque, parce que dina am risque bu ñu tuddee risque sur la sécurité juridique, dina am beneen risque bu ñu tuddee instabilité des institutions. Te loolu nag, wax dëgg, jàpp naa ne kuñ ko wax te nga xam ne yow yaay garant et gardien de la constitution, say naataangoo wax la ko, parce que Conseil constitutionnel institution la comme président de la République. Dama jàpp ne boo dee da nga d'accord ne ay naataangoo dañuy toog, ku ne ñu ne la lii mooy sa cër. Kooka dañu jox cër ne yow sa cër mooy wax ci dëppoo ak constitution, nga wax ci. Président de la République bu am xel, nekk responsable ak lu mu bëgg-bëgg, bu ñu ko waxee loolu war na cee tey xam ne nag bëgg-bëggam gaa am na solo, mais Sénégal aussi bàyyi ko xel am na solo.
Voilà. Merci. Jërëjëf. Jërëjëf. Merci monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant ci yooyu leeral, surtout poñ yi nga xam ni moo ëmb réforme yi président bëgg a deflu jaare ci référendum. Fàttali ni 20 mars 2016 la ñu jàpp ne àpp bisab dimanche lay doon. Honorable député, monsieur le ministre, ndax yey na la ci yooyu leeral mu indi ak ni mu argumenté, ni mu gisee ni daal président Sall ay mesures yoo xam dafay consolider, dafay gën a dëgëral suñu démocratie la ñu.
Waaw, jërëjëf Alassane, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama naataango yi toog fii ñi nga xam ne tey moom ñoom laa partagé le débat bi. Dégg nañu li ministre bi wax te rafetlu lañ ko. Dafa fekkoon rek waxtaan dañ koy commencé ci njëlbeen, du ñu xaar ba problème commencé am, coow commencé am, ñu commencé waxtaan. Bu ñu waroon dem ci référendum, war a teg poñ yi di ko waxtaan, dañ ko war a tegal askan bi ba ñu xam exactement fan la ñuy jëm ak lu tax ñu koy waxtaanee. Tey bu ma nekkee man maa ngi dëkk Matam wala maa ngi dëkk Ziguinchor, Sédhiou wala maa ngi dëkk, comprendre ma lan la ñu tënk ci biir réforme yi. Te boo xoolee fukki poñ ak juróom dañoo bëri, parce que lan la ñu laaj na nga ne waaw wala déet. Ci waaw wala déet ñu jóge ci 15 poñ. Xam nga ne loolu li ci ëpp ci référendum yi, booy seetlu dañ lay laaj 3 wala 4 points, ñu ne la lii ak lii ak lii ak lii, mais fii dañu dugal 15 points. Léegi ñun ci bés yu ñàkk dañu ne nañu jox nit ñi temps ñu jàngat li mu wax. Am na solo, xam nañ ne am na ay poñ, mais poñ yi yu ci ëpp tamit am na loo xam ne jarul ñuy dem référendum, mën nañ ko jaarale Assemblée nationale. Bu nekkee président de la République mën na moom jël décision par décret créer le Haut Conseil du dialogue des territoires, jox ko Djibo Ka, lu ko teree jël par décret créer Haut Conseil des collectivités locales? Te xam nañ ne acte 3 de la décentralisation bi tey am na problème. Dañu toog war a waxtaan contenu acte 3 de la décentralisation bi ak jafe-jafe yu mu indi, waxtaan ko balaa ñuy dem au Conseil des collectivités locales, parce que bii buñ ko créé, dinañu créer loo xam ne moo ëpp Sénat bi ñu supprimé. Dinañ fa dépenser plus de 7 milliards ci xaalisu askan bi wala 8 milliards. Donc loolu dañ ko war a toog waxtaanee ko. Am yeneen poñ yu mu fi soulever, ay statut de l'opposition, ay élargissement, yooyu yëpp bu nekkee ñun am nañu gis-gis ak mën-mën Assemblée nationale waxtaan ba dindi Conseil économique et social et environnemental, am nañu sañ-sañ tamit monté waat benn supprimer Sénat. Mën nañu toog waxtaan ci poñ bi. Li tax mu am solo ñu tey ci tamit, mën nañu économiser Sénégal xaalis bu bëri, 3,2 milliards dafa bëri. Te loolu la ñu wax, mais bokkul ak xaalis.
Souvent vous parlez aussi d'économie, mais souvent aussi da bu leen neexee rek wala ngeen jekku ngeen ni démocratie amul njëkk, mais il faut ñu xam lu nu bëgg.
Waaw, mais xam li nga Waaw, dëgg la, mais xam nga li nga bëgg.
vraiment wax bi du yaa ko moom, mais tout le Sénégal. Démocratie bu renforcée wala dañu bëgg sakkanal
Xam nga li nga bëgg, da ngay xool loo xam ne tey mën na jaar Assemblée nationale, ñu jaaral la ko. Parce que tey li ci ëpp ci poñ yi révision la, du constitution bu bees. Dafa am ay articles yu ñuy réviser. Mais loolu bu ñu xoolee ci biir Yi ci ëpp mën nañ ko jaarale Assemblée nationale. Kon ñun léegi suñu liggéey lan la? Tey ñun député yi, bu ñu laajee ñu dem ci askan bi nee leen ponk yii ñu tënk ci biir réforme yi lan la, ñu ci bëri xamuñu lan la. Ñoom ñi nga xam ne ministre yi yónni lañ leen sax sur le terrain ne leen préparer leen askan bi pour mu wax waaw. Askan bi xamul te ñoom xamuñu yan waaw la ñuy wax loo askan bi. Moo tax ñun bésu ñàkk dañu ne nañu tey dal. Li am am na ba pare. Président de la République jëfoon na fi engagement ba ñëpp gis ko. Engagement bi daanu na. Teg nañ ci suñu bët. Mais li ci kanam kay, mën nañ ko buus dàq ko. Ñu mën a toog ba couplé ko législative, may nit ñi seen xel, ñu mën a jàngat ponk yi, tegaat ko ci yoon, parce que dëkk bi ñu ñoo ko bokk, ñu mën a jëm kanam.
Très bien, jërëjëf honorable député Momar. Ci wàllu leeral yi nga xam ne jot nañ ko dégg ci ministre El Hadj Oumar Youm ak texte bi ci boppam, lan nga ci gis ne daal mooy njariñu askan wi?
Maa ngi lay gërëm El Hadj Assane, di kontaan trop ci sekk ak waxtaan bi ñii ma ko sekkal. Dëgg la, war nañu taxaw jàngat texte bi. Parce que bu ñu umpale ni 10 chapitre la ak juróom ak 22 article, yaatu na yaatuwaay boo xam ni laaj na jàngat. Gis naa ni am na ci yéene yoo xam ni wax dëgg yàlla nit mën na koo rafetlu. Luy yokk démocratie Sénégal la ak lu koy taaral. Mbirum candidature indépendante par exemple, musuma mën a nangu man ci xel que poste bi ëpp solo ci réew mi muy poste de magistrature suprême, ñu permettre un indépendant nekk candidat. Te boo ñëwee ci fi nga xam ni mooy ci suuf muy ay élection locale, candidature indépendante amu fa, te loolu mooy jëmmal démocratie ci ab réew. Boo demee réew mu mel ni Ghana sax, daanaka élection locale yi ñu ngi ko jagleel candidat indépendant yi rek. Loolu day wane ni donc am na jéego bu ñu def ci boor boobu. Léegi nag li nga xam ne man moom laa gis ni moo doon sooxe boobu ba léegi ci suñu constitution, jàpp naa ni ñaar la. Benn bi ci njëkk mooy loolu ñu naan ci tubaab hypertrophie de la fonction présidentielle. Maanaam fii président de la République mooy buur di bi ma, rawatina nag non seulement moo yor lépp, mais nekk itam chef de parti. Loolu tendance su jël dëgërlaay bi nga xam ni moom la ko constitution bi def di ko utiliser de façon politique daf ciy am, dafay faral di am. Loolu nekk na loo xam ni gisuñu ni am na luñ ci laal indi ci soppi ci yu am solo.
Mais ñoom ci réforme bi nee nañ yàbbi na ci lëf ndax nangu na bokk fenn fi ay pouvoir am ak Assemblée nationale.
Waaw, loolu gaa am na ay pouvoir yu mu nangu, mais boo dee xool la assise nationale yi proposé woon, CNRI bi Amadou Mahtar Mbow jiite ñëw firndeel ko, moo doon ay appel à candidature indépendante ci yenn nomination yi. Waruñu ko sax yemale rek ci Assemblée nationale, mais ñu jël ko yaatal ko ba nga xam ni président de la République am na poste yoo xam ni bu fa dee nommé ti nit, ñu def appel à candidature. Xool ki nga xam ni vrai wax dëgg yàlla moo gën a yeyoog poste boobu, gën a am profil bi, ñu teg ko fa. Loolu am solo la. Li ma doon xaar itam.
Yéene yi am na solo, mais amul risque aussi ak président bu mën a doon ñu dem ba yuq gi yëbbeeku, parce que président tam dafay soxla ndëgër laay ak président bu mën a doon.
Effectivement, mais xam nga mën na am lu mu wàcc ci pouvoir am te du ko tere mu am dëgër laay ba léegi ak dayoo bi mu war a am. Feneen fi nga xam ni itam yaakaaroon naa ne waroon nañ ci xuus lool ci mbirum réforme yi, muy ci wàllu yoon. Boo jëlee par exemple Conseil constitutionnel, dëgg la am na coppite bu ci président bi namm, jële membre yi ci juróom yóbbu ko ci juróom-ñaar. Bu ko defee ñaar yi ci yokku président assemblée tànn ko. Waaye man kooku damay yaakaar ni sax dellu ko ginnaaw la par rapport ak mébét bi nga xam ni moom la président njëkkoon a am ci Conseil constitutionnel te ñu dëxëñoon ko ci programme yoon yokkute. Parce que boobu ba tey juróom-ñaari membre la woon, waaye moom ñett yi rek la doon tànn. Groupe parlementaire de l'opposition tànn benn, groupe de majorité tànn benn, magistrat yi seen bopp tànn ci ñaar. Defe naa loolu moo doon gën a équilibré lu mel ni Conseil constitutionnel. Fi ma doon xaar itam ci wàllu yoon ab coppite bu am solo mooy Conseil supérieur de la magistrature. Parce que foofu itam yoonu Sénégal sooxe na fa lool, parce que président de la République ak ministre de la Justice, garde des Sceaux, ñooñu daanaka doyuwaay bi ñu am ci Conseil supérieur de la magistrature tax na indépendance bi nga xam ne suñu magistrature waroon na ko am, amu ko. Yooyu ay yokkute yu ñu doon xaar la yoo xam ne gisuma ko ci texte bi. Waaye defe naa comme président de la République woote na waxtaan, bu ñu sumbee waxtaan yi Xëy na du am ay xalaat yu ñëw dolliku ci yi nga xam ni moom la am, ba nga xam ni yenn yi ñu jubbanti ko, gën koo dëgëral, nga xam ni njariñ ñëpp lay doon.
Très bien. Ndax dafay tekki ne yow ànduloo ak ñi ne ñoom baal nañ ko waxtaan wi, duñ dem?
Waxtaan bi defe naa jaadu na. Xam nga lu tax mu jaadu, Alaaji Assane? Gis nga constitution boo ci waree changer lu am solo, surtout projet yi ñu dugal muy yëfu ñëpp te muy engagé réew mi ci ay génération, loolu dañ ko war a waxtaanee. Waxtaan bi defe naa waroon nañ koo def sax jiital ko. Waaye suñu réew mi, defe naa maa ngi koy wax sànq sax ci benn rajo ni tey jii boo demoon Senghor ni ko këpp këpp bu fi ñëwaatee daan xàmmeewuma Sénégal. Parce que moom mi doon bàkkee Sénégal pays de dialogue. Te wax dëgg yàlla, dialogue mooy li gën a tumuranke ci réew mi ci waxtu ji.
Dëgg la.
Loolu defe naa bu ñu waxtaanee, nit ñi sottante xalaat, du ñàkk am ay xalaat yu ñëw yokku yu ci président am, ba nga xam ni njëriñu Sénégal lay doon.
Jërëjëf Momar. Mounirou Sy, ci wàllu li nga xamante ne mooy daanaka seetlu yu Momar Ndiong ak yu sëñ Cheikh Omar Sy ci li nga xamante ni dañ ko jàppee ñoom lu xeetu nduroog vraiment benn goût d'inachevé, yéene baa nga fi, yeesal yaa ngi fi, waaye mënoon nañu gën a xóotal.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di la ziyaara.
Jërëjëf.
Di kontaan ci teewaay bi ndax ñi ma ko seqal dama leen a xam bu baax. Ñu bokk combat yu bare ci Sénégal gii. Te waxtaan ak ñoom ci lii, man dama ciy bëgg ndax dama ci nekk à l'aise. Lu tax mooy 15 poñ yi fi nekk yëpp, ñun ñu fi toog ñëpp, jamono am na ñun ñëpp ñu bëggoon loolu ci réew mi. Man loolu laa jàpp, parce que gisuma benn poñ boo xamante ni war nañu nangu ni lii musuñu cee wax pour mu am ci réew mi. Boobu mooy bu njëkk. Bi ci tegu mooy li am lañ war a waxee, waxtaanee ci li ma xalaat, parce que bëgguma def hors sujet. Da nga ne nañ waxtaan ci 15 points yi. Li waroon a am dafa bari. Mais nañ wax ci li am, pour rek bañ a.
Li ñu proposé.
Li ñu proposé gum.
Li ñu proposé gum.
Te li ñu
Njàngat li tax mu am solo mooy on va vers des concertations.
Absolument, mais c'est que li ma bëgg wax mooy thème bi ni ñu ko circonscrire mooy. Te loolu la le directeur de cabinet bu président de la République wax léegi de Oumar Youm. Dafa wax ci 15 points yi nga xamante ne moom lañ proposé. Ci loolu laa jëm. Ki ko proposé mooy kan? Xam nga dañoo ni dañoo waroon a waxtaan avant. Mais waxtaan dafa am avant. Parce que Macky Sall waxul ni lii ma proposé, maa toog sama kër, sama néeg, bind ko, xaatim ko ni Sénégal maa ngi leen koy proposé. Déedéet, dafa woo ku ñuy wax Amadou Makhtar Mbow, koo xamante ni xam-xamam, yiwam, jubam ak mën a yore mbooloom du kenn ku koy lam-lame ci réew mi. Ni ko am na lu fi amoon muy assise nationale, te assise nationale bi muy am waxtaana ko jiitu, dugg ci askan wi, laaj leen ba ñu génne lu am solo, mu booleeg li nga xamante ne ci yoon ci diggante bi Amadou Makhtar Mbow yor na ko moom itam, mu defaat ci liggéey boo xamante ne da ko bokk ak ñu bari. Tey ñi nga xamante ne nee nañu ñoom 15 points yi ñu proposé wala 14 yi taxul ñu leen wax, ñooñu dañ cee bokk ba ni ko woon d'accord nañ ci yii ñu proposé. Kooku jël nag lii ak leneen jébbal ko président. Président wax ni dinaa xool li nga xamante ni man doy na ma pour ñu mën a renforcer, comme ni ko Oumar Youm waxee léegi, sunu état de droit, sunu démocratie ak àq doomu sénégalais yi. Ci la génne 15, laaj conseil constitutionnel ni ko ndax lii ma def, lii ma nar a proposé askan wi, dëppoo naag li constitution wax. Noonu la defee. Léegi nag ba mu paree, am na ñu ni ñoom d'accord uñ ci defin bi. Woote na nañu ñëw ñu waxtaan ci li nga xamante ne d'accord uñ ci. Mais bu ñu fàtte aussi benn affaire, mooy Sénégal dafa am lu ma ci yéem, mooy dañuy wax ni askan wi xamuñu lu xew ci référendum, ci lii ñu leen nar a yóbbu ci référendum. Mais looloo tax ñu def campagne électorale. Bu doon loolu la, ba mu génnee conseil constitutionnel rek lañ ñaan askan wi wax leen ci lii ñuy def ci la bokk. Wi une semaine yi ñuy am, dañuy leeral poñ par poñ askan wi ba ñu xam bu ñuy voté ji keroog le 20 lan la ñuy voté, ba xam bu nee waaw fan la waaw bi tegu, bu nee déet fan la déet bi tegu. Bu doon loolu la, ba Macky Sall jotee ko décision conseil constitutionnel, ci la naan rek ay ca. Donc il faut aussi par moment ñu xam li ñuy wax lan la. Waxtaan amoon na ca loolu ñu jukkee seggi ko ci le président Macky Sall xalaat ci lañ ko jox 15 yi nañ ko wéyee li Ci jamono jii dara dara weesu wu fi, parce que l'honorable député dafa wax lu am solo ni mën nañu jël point yu bare jaarale ko Assemblée nationale. Mais yooyu ngay junj te bokk ci, mën nañ ko def suba Assemblée nationale. Xam nga lu tax référendum bi di am te ala kulli xaalin dana am ren wala mu am fii ak 20 at? Mooy dafa am benn problème bu ñu nekk, mooy mandat bi. Bu nekkee dañoo bëgg ni Sénégal ki fii falu 7 at lay am, te 7 at yi mën na ci am ñaari yoon, ñetti yoon, moo xam mën nañ dem ba ci biir ñu ne ñaari yoon yi nga amoon kat mën nga cee teg benn, li amoon 2012. Fii ak loolu ñu ngi koy dund pour mu ñu mën ko arrêté, wax ni 5 at la, benn yoon nga am droit am ci ñaari yoon, te loolu kenn dootu ko laal. Il faut ñu dem référendum, mu jar 7 milliards, 1 milliard, 20 milliards. Boobu moo tax ñu ni comme référendum mënu la ñàkk, ndax mandat bi exige, nit ñoo ko soxla. Nit ñi ñoo bëgg que ni président bu ñu ko falee fii ci Sénégal mu am 5 at, at yooyu ñu mën ko tollanti benn yoon.
Benn yoon.
Te bu paree jeexal. Loolu nag ñu ni pour mu mën a am, il faut askan wi wax d'accord naam déet. Démocratie, yaa ko wax léegi, du prix, dafa am coût, dañ koy fay. Moo tax ma ni comme nag nee nañu boobu moom ala kulli xaal il faut ñu dem ci référendum, nañ boole yépp dugal référendum, parce que yoon moo ko may président de la République. Ñi naan dafa war a dem Assemblée nationale rek, déedéet. Révision constitutionnelle, président dafa am choix. Bu ko neexee, man maa nga jëm Pikine, su ma neexee jaar Icotaf, bu ma neexee jaar Rue 10, Pikine laa jëm. Léegi nag moom mu tànn yoon bii, ñu ni ko déedéet, waroo woon a tànn yoon bi, yoon bii nga war a tànn.
Parce que dañoo gis ne l'essentiel a été retiré.
Mais
xëy na ñoom mandat bi lañ jàppoon ne askan wi ñu ci bari loolu lañ leen meebe woon.
Waaw, damay laaj Alaaji Assane, parti politique ñaata lañ ci réew mi?
200.
250 yu teg. Am na ñoo xamante ni seen parti, nañ ma baal, parti cabine la, mënuñu feesal néeg bu am 4 mètres carrés. Yow nga nekk ci sa dëkk, Alaaji Assane, am fa solo, am fa njëriñ, mën na dajale junniy nit, mais bokk ci benn parti politique. Ñu ni bis ni ki tey Alaaji Assane jaratul muy ngemboo parti politique pour laaj mairie dëkk boobu. Loolu est-ce que rew boobu point rek jarul woon ñu laaj askan wi xalaatam? Ah, ña ca biti réew di liggéey di indi fii xaalis, même bu du indiwul woon xaalis sax, ay doomu Sénégal lañ, dañoo dem wuti seen doole, daani seen doole ngir tedd teral seen i njaboot. Ñooñu, est-ce que bu ñu leen waxee ni leen bis ni ki tey la ñuy dogal fële ci Assemblée nationale, yéen ñi nekk Amérique, ñooñu dañu sonn, ñi nekk France di émigré dañu sonn, ñi nekk Italie, Espagne dañu fatigué. Tey ñu ni leen am ngeen possibilité tànn ci seen biir, yéen ñooñu dëkk foofu, ay député yoo xamante ne Assemblée nationale lépp lu ñuy tëral ci Sénégal dañ leen ciy bàyyi xel. Loolu est-ce que jarul woon rek ñu laaj askan wi, même boobu point kese, askan wi loo ci xalaat ak yeneen ak yeneen? Donc dama gëm ni même bu ko constitution waxuloon, 15 points yi maanaa gi ñu am toll na ni benn bu ne jaroon na rek ñu dem laaj askan wi lu mu ci xalaat.
Très bien. Merci Mounir, ma ñëwaat ak yow ci kanam. Sëñ Cheikh Tidiane Dièye, est-ce que Sénégal bi ngeen bëgg yéen dëppoo na ak lii président di proposé?
Jërëjëf El Hadj Assane, may rafetlu bu baax gannaaw ba ma nuyoo mbokk yi, di rafetlu bu baax nag waxtaan wi, ndax tegu na ci dal. Yaakaar naa wax ji leer na trop, tàmbalee ci ministre El Hadj Omar Youm ba ci suñu naatango yi fi nekk. Ñun nag Sénégal, Yàlla dafa am lu ñu may, bu ñu waxee rek dañuy mën a yeey ñëpp, ndax Yàlla may nañu vraiment ci ñu mën a waxtaan ci waxtaan wu sell te rafet. Boo déggee waxtaan wi ni mu tëddee fii, da ngay naan daal daanaka ñëpp ànd nañ ci, ndax tey waxtaan dafay rafet, da nga naan 15 points yi daal réglé na lépp. Waaye boo ci yemee, da ngay wax wax ji te waxoo wax jépp, te waxoo li ëpp solo ci wax ji. Bu ñu yemee ci loo li ñu wax, dañu dul wax li ëpp solo ci wax ji. Pour nga mën a xam li ëpp solo ci wax ji, ci sama jàngat, da ngay dem seeti, def taarix bi, xool fi mu jógee. Du ma ko sax guddal. Réforme yi président Macky Sall génnee, mu tënk ko ci 15 poñ. Dafa mel ni bu fekkoon Sénégal nit la, nga ne nit ki dafa am feebar, ñu indi ko jox ko médecin bi, mu am feebar yu bare yu ko dal te bokkuñu. Am na bopp buy metti, am na tànk buy metti, am na bët buy metti, waaye am na ci yeneen yu ko mën a lor yu nekk ci biir. Bu ma koy misaal, dama naan réforme yi ñu indi mën na faj bopp bi, mën na faj tànk biy metti, waaye feebar ba ko mën a lor, mën ko lompoñ loo ba dootul mën a dox wala dootul mën a def dara, feebar ba réforme yi faju ko. Li tax ma wax ko, dañu def, président Macky Sall sax def na ko moom it ci Momar, moom la junj léegi ci yoonu yokkute bi mu nekkee ci opposition, yéene bu mu amoon ci Sénégal.
Yéene bi am ci boor yoo xam ne méngoo na ci ak li nga xam ne donte moom nekkul woon ci assise, assise liggéeyoon na ci. Ndax Sénégal dañu dem 2007, 2008, ñi nekkoon ci langue opposition, nekkoon ci société civile, nekkoon secteur privé, nekk ci pàcc boo jël ci réew mi, ñu taxaw ni nañu waxtaane réew mi, parce que bi ñu jëlee indépendance ba tey, Sénégal sous développement, jafe-jafe, jikko yu yàqu, bokk ci réew yi gën a ndóol ak ñi gën a dellu ginnaaw ci àddina mi, mënul continuer. Benn pàcc rek ci réew mi moo ci bokkul woon ci jamono jooja, mooy parti au pouvoir. Keneen ku dul moom, li ci ëpp ñu ngi woon ci assise nationale. Li ñu def mooy li ñuy wax ci tubaab diagnostic. Mu ngi mel ni boo indee médecin nga jox ko malade, ni mu koy xoolee, xool li ko jot, moom la assise nationale def. Ñëpp ànd ci rafetlu ko. Ñu génnee document bi teg ko. Yàlla def coppite am ci réew mi, président Macky Sall ak ñi nekkoon ci assise yi jël pouvoir. Mu woowaat président Amadou Mokhtar Mbow, mooy li Mounirou doon wax léegi, ni ko dañuy jël ci assise nationale yi li ci gën a baax, nga dem waxtaane waat ko ak waa réew mi. Mu yokk ci lu am solo moom, ndax bi mu leen di liggéeyloo dafa def lu ñuy wax terme de référence, moom moo ko bindal boppam, jox ko président moom Amadou Mokhtar Mbow, ni ko dama bëgg nga ànd ak kuréel bi dem ci réew mi département par département, def lu ñuy wax échantillon boo xam ni sénégalais bu ne di nga ci mën a gis sa bopp. Ngeen waxtaan ak ñoom ci diagnostic bii. Moom moo posé question ni réew mi am na lu ñuy wax consolidation de l'État, ndax état bi sooxe na, dëgërul, ndax état bu ñu jëlee la ci tubaab yi, am na nu ñu ko war a mooñewaat. Benn moom moo ko bind président Macky Sall. Mu ni waxtaanee leen ak waa réew mi lu ñuy wax équilibre des pouvoirs, ndax diagnostic bi ñu xoolee jàngoroy réew mi, ñépp nangu nañu ni Sénégal pouvoir yi dañu ëppante. Président de la République doole jépp daanaka moo ko yor, lu ko neex assemblée def ko, lu ko neex justice def ko. Loolu mooy bokk na ci jàngoro yi nga xam ne mën na lompoñ loo Sénégal. Moom moo ko jàppe noonu ba mu mat daanaka 10 poñ yoo xam ne bu ci ne nee na président Amadou Mokhtar Mbow dem leen jàngal ma ko. Président Amadou Mokhtar Mbow def liggéey bi, indi jébbal ko ko. Bi ñu ko jébbalee, moo fi taxaw wax ni dinaa ci seet man li ma bëgg jëfe ko. Waxul ni dinaa seet li mën a fa saafara jàngoro ji, dinaa seet li ma bëgg man ma jëfe ko. Waa parteem ak waa coalition am génn attaqué président Amadou Mokhtar Mbow, ni ko def na luñ ko defloowul. Ndax ñoom dañu am yéene sax ba def lu ñuy wax avant projet de constitution, jébbal ko président, génnee ko ci Sénégal, ne bu ngeen bëggee sax mu gaaw, constitution gi nii faf mu faj mbir mi. Ñu jël constitution bi teg ko fële, attaqué ko, ne ko la nga def defloo wuñ la ko, te ñoom ñoo ko defloo, ndax ba ñu koy bind dañu ko ni faire toute proposition, toute bi es ba ca nekk. Moo tax lu mu yaakaar ni lu baax rek mu def ko.
Donte il n'était pas obligé mu jël lépp.
Il n'était pas nangu nañu loolu, mais damay dellu si toujours ci saafara si nga xam ne moom la bëgg a indi pour faj jàngoro ji. 50 poñ yeeg juróom yi, ñun bi mu ko génnee lu ñu rafetlu woon la. Booba waxaguñu mandat bi dina ko wàññi ak du ko wàññi. Bi mu génnee 15 poñ yi rek, dañu daje ñu càmbar ko. Ñun ci Sénégal bi ñu bëgg, ñu ni am na ci ay poñ yoo xam ni yu président génnee ànd nañ ci te dinañ ko dëgëral. Bu ñuy wax candidature indépendante, bu ngeen fàttalikoo ci ginnaaw, kuréel bi ñu fi tuddee woon ci laa bokk, ñun ñii ñoo ko fi def, bind président de la République ñaari yoon lettre, ni ko jaaduwul candidat indépendant yi di jaar ci parti pour mën a dem defi. Kenn gënuñu koo xeex. Kon loolu mënuñ ci bañ a ànd. Ñu jël loo xam ne mat na juróom wala juróom benni poñ yu ñu ànd ni nañ ko dëgëral président. Ñu yokk si yeneen yoo xam ni président dugalu ko ci, waaye lu baax la ci réew mi, ñu ngi ñaan mu dugal ko ci. Booba ñun jàpp nañu ni discussion dina am balaa ñoo yegg ci. Booba xel xalaatul ni référendum bi dina nekk ci le 20 mars.
Justement, kon kay ñu ngi ci yoon bu baax wi. Ndax comme woote nañu ca palais ba.
Moom laay wax, foofu laay bëgg a ñëw. Dañu jàppoon ni am na waxtaan woo xam ni danañ ci yegg, mooy bi ñuy wax mois de mai lay doon. Dinañu mën a fexe ba indi saafara su man faj jàngoro ji. Damay fàttali ni 15 poñ yi ñu teg ci taabal ji tey ni na dem ci référendum bi, amu ci benn boo xam ni séparation des pouvoirs bi muy laaj. Momar wax na ko fii ci waxtaanam. Sénégal, bu fekkente ne justice bi ni ñu war a amee indépendance, Conseil supérieur de la magistrature, magistrat yi tabb seen bopp, démocratie bu baax bu nekk looloo fa ne. Bu fekkente ne président de la République mooy buur di bummi, lu ko neex def ci wàllu justice ak Assemblée nationale, foofu dafay sooxe. Li ñu wax ci affaire modernisation des partis politiques lu baax la. Yan condition lañ koy defee, loolu leerul ci mbir mi. Ndax président war na nekk président de la République, nekk chef de parti politique? Dafay am jiixi jaaxa bu muy def ci xelu sénégalais yi. Bi ñu laajee sénégalais yi, li ci ëpp, 100 boo jël, 87 yi Ci bi CNRI dafay liggéey bi, nee nañu président bu ñu ko falee na bàyyi parti politique bi pour ñu xam ni mooy président wu ñëpp, nekkul rek président wu parti.
Maintenant, poñ yi intéressé askan wi ci seen wàllu dundin, parce que ba fii ci wàllu politique ak voté win ngeen di wax, mais askan bi, les émigrés wala ñi nga xam ne ñoo nekk fële ca Tamba, wurus ba di fa am ca ñuy ñoom nekk ci ndóol, yooyu poñ aussi jarut renforcer.
Xam nga, aha kay, loolu nangu nañ ko ñun. Document bi ñu def, poñ yi ñu ci def yépp, loolu boole nañ ji ñi mooy liberté yu bees yi, ni ñuy defee gouvernance bu bees. Maanaam askan wi, koom-koom bi fi nekk te sénégalais yi moom ko, naka lañ koy yaxanale ba même bu mooy pétrole wala or wala lu fi mën a feeñ, ku fi jóge bitim réew am ci tamit doo ci ëppale sénégalais yi. Ñu def ko ci ay texte ba mu leer ba nga xam ne sénégalais yi dañ tam loolu kenn mënu ko bañ a rafetlu. Wa li ci nekk mooy booy xool constitution bii fi nekk 2001 ba tey, am na ci biir yu fa nekk yoo xam ne mën na tax ñu am loolu. Jarul constitution sax bu bees, ndax constitution goo demoon Grande-Bretagne du sax lu ñu bind. Mais ay jikko la ak nu ñuy doxale ak yéene ak ngëm-ngëm yu ñu am. Gis nga constitution bi, damay faral di wax ni boo ko imprimé ci document, téye ko, këyit rek la, boo ko tegee ci xal mu tàkk. Li tax muy lu am solo ba nit ñi mu leen di jaral seen bakkan di ko défendre.
Dëgg la.
Yéene la Ak valeur ak doxalin wa.
ak doxalin.
Gis nga constitution 2001 bi nekk Sénégal di ko doxal, bu fekkoon classe politique bi nekk nañu ay politiciens yuy def li Sénégal bëgg, seetuñu seen intérêt waaye seen intérêt askan wi la ñuy jiital, du ñu sax soxla constitution bu bees. Doxalin wi rek mënoon na régler suñu problème yépp. Tey bu ñu defoon 15 poñ yu bees yépp rafet, àddina yépp jàpp ni rafet na, bu ñu ñëwee ñoom politiciens bëgguñu koo doxal, dara du sotti.
Très bien, jërëjëf sëñ Cheikh. Honorable, yaa ngi wax sànq wàllu toxal nañ dandal mbir mi, mais lan ngeen proposé yéen, yan argument ngeen teg ci table bu boobaa bu ngeen toogoon ca palais ba ci waxtaan, yan argument ngeen di indil président pour yey ko ñu ne war na dandal yëf yi, war jarul mu yàkkamti?
Ah, argument bi Mounir wax na ko, mooy tey bu amee solo ne dinañ dem référendum. Mandat bi fu mu ne nii mëntuñ ci dara, décidé nañ ko ba pare ne 7 ans lay dem, jarutoo yàkkamti. Nañ ko couplé ak élection législative. Parce que nee na am nañu une semaine boo xam ne dinañu may askan bi ñu wër xamal leen. Foog naa booy changer dara te mu am solo lu am une semaine doyul. Parce que ba bay Ablaye Wade di changer fii, 4 mois la jël, woo ñëpp ñuy waxtaan. Tey poñ yooyu ñeenti poñ la woon, fii ñu ngi am 15 poñ. Foog naa bu nekkee nangu na, nee na am na coût, et je suis d'accord, am na coût. Coût bi nañ ko boole coût élection législative, kon dinañu économiser, mais non seulement dinañ am temps xamal askan bi, te am nañu délai fii ba foofu. Loolu la tax ñu ne toog waxtaan daf ci am solo. Loolu moo tax ñu ne ñun suñu première proposition mooy lan? Acte bi posé nañ ko, jarul ñu yàkkamti ba ñuy dem le 20 mars. Nañu bàyyi askan bi xool ponk yi, ñu dem élection législative couplé ko. Li ñuy wax par exemple ci candidature indépendante yi, ñun ba ñuy def acte 3 de la décentralisation di ko voté Assemblée nationale, mënoon nañu fa régler problème bi, amendement dong la woon. Bu ñu ko amendé woon, coow li amoon na ci biir député yi, dañ koy def, duñ ko def, mais bu ñu ko amendé woon rek, candidature indépendante am. Am moo tax ma ne nañu xool li nga xam ne méngoo na, ñu jox ko Assemblée nationale mu def ci liggéeyam. Li nga xam ne tey ay poñ la yoo xam ne am na solo, mu war a renforcer suñu démocratie, mu dem. Li nga xam ne tey par exemple
Nga baal ma dogin, lu tax question mandat bi war a gën a ëpp solo yeneen question yi?
Parce que question mandat bi, engagement bi nga xam ne président de la République jël na.
Au-delà de l'engagement, ci ñun njariñu askan bi, lan moo war a mun a tax mandat bi war a ëpp solo yeneen poñ yi?
Léegi fu mu ne nii Parce que ci wàllu Ci wàllu jàngat, dañu nee ne fu mu ne nii ñun li ñu layoon mooy mandat wu 5 ans.
ci wàllu jàngat rek, man engagé wu yaa engagé wu.
Ablaye Wade changé na ko. Ñun dañu ne woon ne mandat bi na yem 5 ans, ñu jaarale ko Assemblée nationale yokk ko. Askan bi ne ñun lii dañu bëgg, 5 ans lañu bëgg. Ci biir assise nationale bi ñëpp jàngat ko, def diagnostic bi. Askan bi ne ñun ñaari mandat wu 5 ans doy na sëkk ci président, keneen ñëw def li mu soxla. Comme loolu am na tey, mën nañ ko coupler, dugal ko ci biir, ñu def mandat bi mu féetewoo boor. Li ñuy wax Assemblée nationale tey, bu ñu xoolee ci liñ ci yokk, loolu presque assemblée mu ngi koy def ba pare. Mooy lan? Suivi évaluation. Li ñuy wax, nañu wax suivi évaluation des politiques publiques. Du loolu mooy dooleel Assemblée nationale. Du loolu mooy dooleel Assemblée nationale.
Lan ngeen di proposer?
Indépendance su Assemblée nationale mooy tey ñun ñu mën a woo benn directeur boo xam ne xam nañ ni lu muy def nii tuuxi duuna la, mu ñëw mu wuyu Assemblée nationale sans pour autant que exécutif bi bañ ci dugal loxoom pour mu maja ba ñëw. Tey mën nga fi woo ay directeurs yoo xam ne du ñu mës a ñëw Assemblée nationale, parce que tant que ordre bi jógul ci palais, ñoom du ñu ñëw taxaw. Te ñun ñu ngi koy dund actuellement. Problème mu port bi te muy sooxe, te ñëpp xam nañu ban problème moo am ak Necotrans ak yooyu. Woo nañ fi commission pour def commission parlementaire pour xool exactement lan moo fay dox, mais nguur jee ci teg tànkam. Ba tey bu ñu ko woowee Assemblée nationale du ñëw. Te loolu boo demoon beneen dëkk tey, États-Unis, France, bu ñu nee directeur mu ñëw, waxuma la ministre sax de, mais directeur mu ñëw, day ñëw wuyu parlementaire yi, ñu def seen liggéey. Loolu mooy dooleel Assemblée nationale, mooy nga mën a xëy woo ministre mu ñëw à l'heure, mu wax li mu war a wax ci kanamu député yi, te léegi te.
Président de la République du ci am benn, du ci am leneen lu mu ci mën a wax, parce que loolu mooy yoon wi nga xam ne loolu mooy évaluation. Mais dugal terme évaluation, suivi rek, nee ne loolu dooleel nga Assemblée nationale. 3 ans yi ma fa nekk, def naa fa suivi évaluation des politiques publiques. Mais loolu doyul, parce que chaque fois bu ñu bëggee dem def ay commission d'enquête, da ngay gis état bi baare, parce que bu nekkul intérêt mu ci biir duñu dem. Donc loolu dooleelul Assemblée nationale.
Kon suivi gi daanaka dafa day des.
Day des, parce que suivi ak évaluation lan la? Bu ñëwee indi document, nee na def laa nii wala defuma nii, loolu déedéet. Mais yow war nga mën a convoquer bu amee problème tey yu bëri, nga mën a convoquer les structures de l'État, les directeurs, ñëpp ñëw taxaw Assemblée nationale, nga def si yow, nga def sa liggéey, sa enquête, nga jébbal ko askan wi, nga ne lii moo sooxe wala lii moo sooxewul woon. Mais tey directeur boo fi jël ne da nga ko fi woo wala dañ di at état bi bu ci nangul du ñëw Assemblée nationale. Yenn saa yi monté nañ fi commission yu bëri, dañ ci teg seen tànk. Lu tax? Parce que état bi nangul mu ñëw, ñu ñëw Assemblée nationale. Donc ana dooleelu Assemblée nationale foofu?
Yan poñ ñoo leen ci convaincre kon yéen bis du ñàkk?
Loolu non, fu mu ne nii li ñu wax, parce que liggéey nañ ci biir assise nationale, li ñu fi wax ci ponk yi, renforcement des droits.
Souvent assises yi quand même bëgg naa ñu dépasser ko, avec tout le respect que je dois vraiment ak ñi ko seqoon ñëpp, parce que comme ca njëlbeen moom unanimité bi ngeen bëggoon amul.
Mais amul mais d'accord, mais assises yi tey, assises yi tey, boo xoolee ci biir yoonu yokkute, li ci bëri ci assises yi lañ ko jëlee.
Est-ce que mënuñoo xool yeneen pexe?
Boo xoolee ñun li ñuy wax assises yi tey fu, c'est-à-dire assises yi nekk na fi référence boo xam ne munoo weesu lu def assises yi, parce que li mu rassemblé woon ci ay askan bi la. Donc munoo fi weesu loolu. C'est pas, c'est li may wax référence la. Mais tey boo xoolee président de la République, ba muy commencé yoonu yokkute la commencé dem, un an après mu dem plan Sénégal émergent, waxatuñu yoonu yokkute. Parce que dafa changé, xam na ne yoonu yokkute bi am na lu ciy sooxe. Donc te xool nañ ne PSE bi am na loo xam ne tey bu ko tiré woon ci assise nationale dina gën a jëm kanam. Donc dëkk bi ñëpp a ko bokk.
Mais ñoom comme boobaak léegi ñoo ngi lànk loolu ngeen bëgg, maanaam dellu ci assise tibbe fa, nañ wut benn solution intermédiaire.
Ah mais ñoom, xam nga tey par exemple nee nañu CNRI moo ci lépp li ci ëpp fii lañ ko tibbee CNRI. Mais CNRI ba mu jébbalee rapport am, gis nañu naka lañ fi xëyee. Ismaïla Madior Fall moo njëkk a génn attaqué Amadou Mahtar Mbow, ne ko li ñu la fi joxoon defoo ko. Donc bu ñu joxee tey ba tey jamono ñu newaat ñu dellu siwaat nañu li ñu fi bindoon yépp CNRI moo jox. Xam nga day xaw a doy waar. Mënoo attaqué nit ki ci liggéeyam, ñëwaat tey ne ko ne liggéey bi baax na. Ça veut dire que yow yaa ngi am contradiction ci sa biir. Mais li ci am solo mooy nañu ànd ak dal. Ñu xool ponc bi, waxtaan ak askan bi, comme lële moom am na ba pare. Nañu xool naka lañ koy coupler, jox temps bi nit ñi waxtaan. Amul dara lu ñuy yàkkamti loo xam ne fii ba ay élection législative jar na ñuy dem référendum léegi. Dinañ fa dem. Dina def 7 ans. Nañ dem ba législative, dugal ponk bi am gën a solo, ñu voté, ñu jëm ci leneen, ñu jëm ci liggéey bi.
Momar, am nga yaakaar ci waxtaan yi ni waxtaan yi commencé actuellement ci arène politique bi, am nga yaakaar ci woote bi président def, loxo bi mu tàllal?
Waaw, loxo bi mu tàllal yàgg am naa ci yaakaar, parce que li tax ma am ci yaakaar mooy boo dee xool position yi quand même évolué na. Xam nga parti bu ci mel ni Parti démocratique sénégalais, ci njëlbeen dañ ñu woon ñoom dañuy dummóoyu sax référendum bi. Waaye gis nga bi wax ji demee ba nit ñi commencé di sottante xalaat ci mbir mi, dem nañ ba ni dañ ciy bokk, dañuy voter sax non. Waaw, mais damay dellu siwaat un peu li waral dandal bi munta ñàkk. Ñeent yi au moins waral na ko. Bi ci njëkk mooy réforme yi dafa laaj quand même ñu waxtaane ko. Lu askan wi yëpp bokk, foog ñëpp waxtaane ko, muy parti politique, muy organisation de la société civile, muy leader d'opinion yi, muy sax ba ci kilifa diine yi, ñëpp échange ci. Muy benn. Ñaareel bi, sénégalais bi nga xam ne dafa toog bés rek ñu indil ko, comme ni ma ko waxee ci sama njëlbéen wax, 22 article yi ñu war a coppi. Mais moom it war na koo jàngat ba bu ëllëgee bu dee dem di voter mu xam lu tax muy voter waaw wala muy voter déet. Te xel mënut a nangu président de la République jox boppam moom 4 at yoo xam ni daf ko toog di càmbar di xool, ñëw nag bés rek jox sénégalais yi lu matul sax daanaka weer wala luñ toll, pour ñoom ñu mën a jàngat loolu, xam li ñuy voter mooy lan. Ñetteel point bi tax élection yi, référendum bi ñu war koo dàq, dandal ko ba ci kanam, mooy dañu nekk ci période de révision ordinaire, antut ak dëgmal le 20 mars di ci def élection, di ci def référendum.
Référendum.
Yooyu yëpp donc boo ko xoolee, Alaaji Assane, war na tax ñu dandal référendum bi. Rax ci dolli itam, tey jii bu ñu woowoon sénégalais yi ci ñu voté, seen xel dina jaxasoo. Li tax muy jaxasoo mooy ni ñu ëmbee 15 points jox leen.
15 yi.
Man leer na ma ne am na ci sénégalais yoo xam ni tey au conseil des collectivités locales ku ko seppi woon ne leen da ngay wote bii wala non, Duñ ci ànd. Waaye daanaka def nañ rek comme ni ñu ko dëxëñe woon ca ba ñuy changer durée mandat wu président Assemblée nationale. C'est-à-dire indi dara, dugal lu am luñ ci lokk, muy création de groupe parlementaire. Jële ko ci 10 député, yóbbu ko ci 15. Te yow sañoo bañ, parce que am na lu ci baax, am na lu ci bon.
Boobu du woon réforme consolidante, dafa yàq démocratie bi.
Waaye am na, dafa yàq démocratie, parce que réew mu mel ni Côte d'Ivoire, nga xam ni tey jii juróom-ñetti député sax boo ko amee am groupe parlementaire. Mais groupe parlementaire dafa am solo ci biir assemblée, parce que loolu mën a tax ut gis-gis yi wuute, ñuy am ay échanges yu ñuy def, et cetera. Rax ci dolli itam, gis nga tey jii sénégalais boo ni woon demal voter oui wala non, man jàpp naa ni non bi am na, mën naa am ñaari signification. Am na ñoo xam ni tey, Alaaji Assane, ñu dem voter ji non mooy gàntal li Macky Sall nam. Mais am na ñu bokk ak Macky Sall sax langue, te xëy na bu ñu sañoon wote non. Xam nga lu tax? Parce que wote non ci ñoom mooy permettre constitution bi fi nekk wéy ba bu Macky Sall defee 7 at, tegaat ci yeneen 7 at muy doon. Donc non bi rek Am na ñaari signification yi.
Bu faluwaatee. Parce que souvent Opposition bëgg naan mën na ci tegaat, xanaa wóoluñu seen bopp. Est-ce que mënuñu taxaw, mënuñu am taxawaayu abréger son pouvoir, mu def benn mandat?
Wii bi ci boppam. Wii bi ci boppam boo ko jëlee
Ñoom Cheikh, xam naa ko laaj ci kanam, parce que boo taxawee déjà sa adversaire nga ne dina ci defaat yeneen juróom-ñaar, xanaa wóoluwoo sa bopp, doo xeex yamale ko benn mandat.
Waaw, mais xam nga loolu da ngay loolu yëpp ay waajar la rek, parce que lu nekk mën na am, parce que boo dee dem ci ay élections yi da ngay kii cas de figure.
Finalement, bu fekkee ne ku ne position ba nga taxawee ngay waxee.
Boo jëlee Boo jëlee wii bi ci boppam.
ñu génn ci du yomb. Il faut ñu am benn espace d'échange wala benn arbitre kuy àtte. Loolu moo taxoon assise ya xëy na juboo ci woon nekkoon l'idéal, mais comme romb nañ ko, il faut ñu wut beneen formule intermédiaire.
Wii bi am na ñoo xam ni mën nañ ko am ñaari signification ci ñoom. Am na ñoo xam ne wii bi mooy permettre Macky Sall mu am ndam ci li mu soobu, mais am na ci ñoo xam ni wii mooy soññ ko ci bu defee mandat 7 at, du ca doot ci mën a teg lu dul 5 at.
Defaat juróom.
Donc jaxasoo yooyu am ci xelu sénégalais yi, ci xelu nit ñi, ak point yi nga xam ne dëxëñ nañ ko. Am ci loo xam ne xëy na buñ ko seppi woon jox leen ko, du ñu ko voté. Mais ñu dëxëñ ko ci biir nar leen ko voté loo. Loolu yëpp defe naa war na tax ñu puusaat référendum bi, toog waxtaan.
Mais forcément ay Poñ bu ñu la ko joxee pour nga ne waaw wala déet moom, il faut que da ngay natt rek, da lay koy jaral rek, yi yóbbul ko yii nga ne waaw, wala yële ëpp doole yi tax nga war a wax déet nga ne déet, mais mënuñu juboo ci point yëpp.
Gis naa ñu fi def bu yàggul benn proposition, te honorable député wax na ko sànq, am na ci poñ yoo xam ni muy 14 poñ yi nga xam ni concerné wul mandat bi, defe naa mënoon nañ ko yóbbu biir assemblée, nit ñi waxtaan ci, sottante ci xalaat, ñu kii ko te du jar référendum. Léegi li nga xam ni mooy mbirum mandat bi, ñu jël ko lëkkale ko élection législative yi ñëw. Bu ko defee mu nekk benn. Xam nga loolu bu ñu ko defoon, mbir mi day leer. Ba nga xam ne vraiment jiixi jaaxa yi am ci xel sénégalais yi.
Dëgg la, dina wàññi mbir mi. Mu nir nga baal ma, ñenn ci sénégalais yi ñu jël kenn ci téléphone bi. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu, yow la kan?
Waaw, man maa ngi tudd Ndeye Thiam. Maa ngi dëkk Dakar. Maa ngi rafetlu seen plateau bi bu baax.
Baal ñu nga wax directement, nga fay son bi, nga fay télé bi. Voilà, dafa mel ni waaw, yaa un décalage, dafa bëgg a déglu ba xam mu neex.
Waaw, man li may njëkk a wax mooy comme li wolof di wax rek, waxi kese compul mbuus. Ñu bare ñi ngi wax, mais par moment damay taxawaat di déglu pour gën a comprendre. Man par exemple, li ma doon bañ daan ci dugg mooy lii waroon a am te amul, ñu war ci wax. Te man ba léegi dama bëggoon rek ñu wax ci 15 yi.
Non, parce que boo nee am Mounir nag, nga baal ma.
Waaw, mais loolu mooy débat bi.
Yow da ngaa bëgg a tëj débat bi.
Non, tëjuma ko de.
Ca palais ba sax nee nañu dinañ woote waxtaan.
Dama ni man tëjuma. Xam nga biñ may woo fii, dañ ne ma da ngay ñëw ñu waxtaan ci 15 points yi.
Waaw.
Loolu lañ ma wax.
Waaw, mais c'était pas un débat fermé.
Voilà, maintenant Non, qu'importe, mais dama ni toujours man damay circonscrire le sujet pour ne pas faire d'autre sujet, c'est tout. Léegi même buñ ci duggee, Conseil supérieur de la magistrature, dégg naa Cheikh mu wax ni démocratie avancée yëpp, président de la République bi du ci bokk, day bàyyi magistrat yi ñu gérer seen biir. Loolu mooy l'idéal. Mais France, defe naa bu ñuy wax démocratie ci àddina, boo waxee benn ñaar moom nga ci teg. Système bi am Sénégal moo am France, parce que indépendance bi ñu bëgg a jox juge, man gëwuma l'indépendance de la justice, gëwuma ko. Juge mooy indépendant.
Exemple bi may joxe, bërki démb, Laurent Fabius moo doon ministre des Affaires étrangères bu François Hollande. Tey li may wax nii matul 2 semaines de, ministre la woon. COP 21 bi amoon bërki démb ci wàllu environnement, moo ko dox ci àdduna bi yëpp. Ñu teg ci ñaar quelques mois, président Hollande jël ko jox ko président su Conseil constitutionnel. Mais ngeen foog ni kooku lañ ko fa tegee, jamono dana ñëw benn loi bu Hollande initié bu duggee conseil mu validé ko parce que Hollande ko fa teg. Moom ci boppam moo indépendant. Li koy firnde mooy dafa am ku ñuy wax Robert Badinter. Bi Mitterrand xamee ni dañuy dem cohabitation te loi bu ñëwee jógee ci droite bi, Conseil constitutionnel war na ko naj ba du jàll, mu ni non, na jël ci ñooñam fal leen foofu ci Conseil constitutionnel. Mu jël ku ñuy wax Robert Badinter. Mais waa ji, président Mitterrand constaté 2 at bu ñu indee loi yoo xamante ni ci parti la jóge, moom Mitterrand saa waay da koy bloqué. Su jógee ci kujje gi mu bàyyi ko mu jàll. Mitterrand woolu ko ni ko: mais yow, man comprendre ma bi ma la nommé lii ak lii ak lii moo tax. Mu ni ko: président, juge boo ko nommé dafa war a toll fu mu toll lay war. Xam nga kan la war a sàmm la ak lan la war a sàmm? Kaddu askan wi ak kaddu droit. Loolu moo tax ma gëm ni que président de la République nekk Conseil supérieur de la magistrature ou pas, amu fa impact. Parquet bi waree libre.
Même bu dee système bu la tënk, même boo bëggee indépendant, système bu la tënk aussi léeg-léeg dina wàññi sa indépendance.
Mais waaw, d'accord, mais loolu dafa amul Sénégal. Man li ma gëm mooy fii am na juge yoo xamante ni dañu indépendant. Conseil supérieur de la magistrature, bien vrai que nag lu rafet la, lu ñu rafetlu la, man bind naa ko wax ko, mais dama ni nekkul loo xamante ni buñ ko amul rek bokkuñu ci démocratie modèle yi. Beneen bi ci tegu mooy.
Ma foogoon ni yow homme de droit nga, et pour que le droit soit dit da ngay gën a yaatal mbagg yi.
Non, dama ni xam nga dafa am lu ñuy tuddee l'idéalisme. Ngeen baal ma ci tubaab bi. Li nga namm ak li mën a ne ak li nekk.
Ak li mën a ne.
Man li nekk, non, li mën a nekk ak li nekk lay wax. Mais loolu namm nañ ko ndax bu ñu sañoon bu suñu démocratie gën a taaru. Te lii ci lay dugg 15 yi pour taaral démocratie la, taaral état de droit. Beneen bi mooy dama dégg ñu naan Macky Sall li mu namm mooy ama troisième mandat ndax Conseil constitutionnel décision bi mu rendre da koy may. Déedéet, gis nga proposition bi ñu def. Xam nga ñun après laa ko xam man, parce que xeex naa pour Wade bañ a nekk candidat 2012. Xam nga lan moo doon lecture Conseil constitutionnel? Ñun foofu lañu trompé ñun ñëpp, Cheikh, parce que Conseil constitutionnel dafa rendre décision bërki démb. Tey gis naa sama nattaango yu bare commentaire ko. Ñun bu ñuy jàngale dafa am benn exercice bu ñu tuddee commentaire de décision de justice. Dañ leen di wax étudiants yi ngeen xalaat ci juge bi ndax li mu rendre droit méngoo na ak yoon ou pas. Xam nga erreur bi ñu defoon lan la, Cheikh Oumar? Ñun dañu foogoon que ni ci suñu entendement de en tant que juriste, en tant que ñi intéressé wu ci affaire bi, mandat présidentiel moom la ñu waroon a renouveler ñaari yoon, benn yoon rek lañ koy renouveler. Mais pour Conseil constitutionnel, c'est le mandat de 5 ans. Xam nga fi may waxee? Ñun dañoo foog ni mandat présidentiel bu nekkee 2 jours amaat 4 jours, ñaari mandat président boo ko xasee ba def waroo am ñetteel. Moom ndekete comme loi bi dafa ni mandat présidence bi 5 ans la, bii mandat benn yoon lañ ko mën a renouveler. Bii mandat mooy mandat de 5 ans. Conseil ni waaw, Abdoulaye Wade kañ la am 5 ans? Ñu ni 2007 la commencé 5 ans. Kon comme bële 7 ans la am, bokku ci. Noonu la ñu interpréter la décision. Pour loolu amaat nag ci Macky Sall bii, xam nga proposition bii ñu proposé lan la? Moo tax ñu naan dañuy voté non, xamuñu la xew. Xam nga voté non mooy lan daal la jasan? Mooy voté ni président de la République bu Sénégal 7 at lañ koy fal ñaari yoon. Alors que fii dañu ni boo xasee ba am ñaari mandat yu tegloo, quelle que soit la durée, muy 5 ans, 7 ans, ñaari mandat yu tegloo mënoo ko ñetteel. Loolu lañ proposé. Kon Macky Sall mënul amaat troisième mandat, c'est pas possible, parce que ci proposition bi bu ko askan wi jàllale rek day wéy.
Boobu leer na.
Terminer pour
Yaa ngi junj sa confrère yooyu ngay wax sànq, les juristes là, 45 lañ de. 45 yu ne yëf yi. Waaw, foofu ban avis nga fa am yow?
Foofu laa jëm.
Ban avis nga fa am? Parce que ay boromi xam-xam ci wàllu droit taxaw ne ah, président ak Conseil constitutionnel kat ñu baal ñu, waaye dañoo juum.
Dañoo juum. Liir naa ko. Loolu dafa bokk ci doctrine. Yenn saa nga gis benn doctrinaire wax dara, 50 professeur jóg ni ko li nga wax du dëgg. Weddi ko, indi ay argument teg. Loolu doctrine la. Man nag li nga xamante ne moom laa jàpp ba léegi te dama ko gëm, mooy balaa ngay wax dara da ngay dootoo yore li ñuy tudd robu njàngalekat, Mais robe bu gëstukat ngay sol. Boo demee, Alaaji Assane, ci décision bi conseil rendre, damay dégg ñuy wax avis. Ma waatal la ci Yàlla ni la Conseil constitutionnel li muy joxe ci wàllu àtte, ñetti fànn la koy defee: contrôle de constitutionnalité, maanaam loi bi ndax dëppoo naa constitution, élection am, Assane war na mën a nekk candidat, est-ce que moo gagné, maanaam candidature ak résultat yi, ak buñ ko laajee mu war a wax xalaatam. Yooyu ñett, fu mu ci àddoo, loolu décision la koy tudde. Te maa ngi défier juriste bu mu mën a doon, Cheikh Tidiane, Cheikh Oumar, ñu non ku mën a doon rek, juriste nga dul juriste, ak 45 yi bind, ñu indil ma ab décision bu conseil joxe tudde ko avis. Lii nii.
Xanaa ci wàllu yoon.
Déglu ma rek.
Ci ki xamul. Ci ki xamul conseil bi.
Fa laa jëm.
Su waxee ca lay yem. Mënut a indi toftal ay leeral.
Dama le fa laa jëm. Parce que ñoom commentaire bi ñu def tey eggul. Conseil dafa ni man Macky Sall, président du Conseil constitutionnel moo ko wax, te dama lay ñaan dimbali ma liir ko. Su ma ko liiree ñu ne maa ko liir. Dafa ni: je vous fais parvenir 6 juin. Lii lan la?
La décision.
Conseil moo ko wax, président du Conseil constitutionnel. Macky Sall, je vous fais parvenir la décision. Fii mu bindaat demandeur président de la République. Séance du 12 février 2016, matière consultative. Lii lan la? Décision.
Décision numéro.
Ba pare mu ñëwaat à la fin, nga baal ma. En foi de quoi? Liiral.
La présente décision
est signée par le président. Ñetti yoon mu ni décision. Loolu mooy ni mu ko tuddee moom. Même bu conseil bu constitution 51, article 51 waxee ni Macky avis la koy laaj. Conseil constitutionnel moom nee na décision laa la jox.
Décision day tënkee.
Macky nag dem ci article 92 bu constitution, mu ni bépp décision bu conseil joxe day tënk képp kuy kilifa. Pouvoir public, képp kuy autorité administrative. Président de la République pouvoir public la wala pouvoir public suprême? Président de la République autorité administrative la wala autorité administrative suprême? Terminé gu ma, may ma, parce que lii il faut ma leeral ko ndax dañ ñoo attaqué man ak Ismaïla Madior. Boo demee ci biir nag décision bi, Alaaji Assane, ci biir décision bi am na fu conseil di wax ni ca article 3, parce que day def lu ñu tuddee dispositif. Gannaaw ba ma xoolee lii, xoolee lii, xoolee lii, man Conseil constitutionnel joxe naa sama xalaat, d'accord naa, je suis d'avis que article 3, boo demee lu mu wax, la disposition transitoire, ngeen baal ma wax ko ci tubaab, prévue à l'article 27, au terme de laquelle cette disposition s'applique au mandat en cours, doit être supprimée. Le conseil a dit doit être supprimée. Feneen mu ni doit être revue. Il a utilisé l'impératif. Ñu ni avis la. Non, du avis. Décision la. Te bu ko deful day violer constitution à partir de l'article 92. Te xam nga lu tax mu grave, Alassane? Nee nañ morale, mais la première morale d'un républicain mooy mu respecter les lois de la République. Macky Sall moo taxaw devant le Sénégal ni au nom de Dieu et au nom de Dieu et de la nation.
Devant la nation.
Devant Dieu et devant la nation. Xam arab noo koy traduire ci arab? Ahlif billahi wa bi ismil umma. Maa ngi waat ci turu Yàlla ak ci turu askan wi. Loolu boo ko defee ci diine l'islam, nga ne sa soxna, Cheikh Oumar, bu timis jotee boo ñibbisiwul fase naa la. Timis jot ñëwul, balaa nga koy jotaat da ngay, islam dafa lay teg ay daan. Dëgg la, dañuy waxtaan parce que ñu bari dañuy argumenté ci moral. Dañ naan la da ngay woor nangami fan, wala nga leelal nangami miskin, wala nga goreel jaam ca temps wu jaam. Léegi nag nga taxaw waat ci kanamu Yàlla, ci kanamu askan wi. Article 92 constitution bi la nekk. Boo ko respecté wul, la nga waat dëppoo ak yoon. Loolu moo tax ñu ni du avis. Te loolu dama ko wax, nañ ma indil décision boo xamante ni conseil dafa ni avis la rek.
Voilà. Merci.
Ñun ñu dellu suñu gannaaw ñun toog.
Jërëjëf Mounir. Waaw, dama bëggoon na nga dolliñ ci débat bi ndax comme ay mbiri xam-xam la rek ak gëstoog yaatal. Sëñ Cheikh.
Waaw, man de Alaaji Assane, maa ngi gërëm suma xarit Muniru bu baax a baax, waaye comme man du ma nitu droit. Man de ak sénégalais yi mel ni man ñu yem rek xam-xam bu gàtt ci wàllu yoon daf ma gën a réeral ci nii mu expliqué, ma gën a réeral. Man dama jàpp ni lii ñuy wax fii dañu ko bëgg a tudde droit, parce que droit nag, li xew ci réew mi yàgg fee xew, xew fi 2012 ba ay nit ñàkk ci seen bakkan. Ci interprétation, nii lañ ko bindeek, fii la virgule bi nekk, lii lañ bëggoon wax te waxuñu ko ak yooyu, dafa sonnal sénégalais yi. Bu ñu demee ba amuñu ay juge, ay juriste, ay constitutionnaliste yu mën a bind loo xam ne lii mën nañ ci mën a teg suñu baaraam, interpréter luy doxal suñu kanam, suñu àddina, ñoom ñëpp dama jàpp ni daanaka bu ñu lajjiwul it sorewuñ co. Bu ñu ñëwee ba ci li xew tey, ñoom ñu waroo ci wax, ku mel ni suma xarit Muniru Ak suma xarit Ismaïla Madior Fall, ñu am nu ñu gisee ñoom. Te li ñuy wax juge et partie dafa am, il faut que ñu boole ko ci analyse bi, ndax ñoom naam ay constitutionnaliste lañu, ay juriste lañu, waaye dafa am fu ñu bokk. Neutre ñu. Bu ma ñëwee ba daje di wut xam-xam, man di wut ku ma leeralal, parce que man gëlëm naa, waa réew mi laa comme ñeneen. Ma dajeeg 45 sénégalais yu nekk. Man bi ma liiree seen këyit bi ñu def tey, dafa xaw a dalal sama xel, ndax amoon naa jiixi jaaxa. Du jiixi jaaxa ci wàllu juriste, parce que bàyyi naa leen seen affaire juridisme, mais dama ni président amoon na yoon yu dul jeex ci wàllu droit pour wàccoo ak dige bi nga xam ne dige na ko ak askan wi. Te loolu dinaa leen si jam tuuti, moom ak ñi nekk ak moom. Président de la République ba le 31 décembre taxaw na ci kanamu askan wi ni leen dinaa wàññi sama mandat. Bi muy 15 fukki point poñ yi ak juróom yi mu génnee, nii la ko bindee ci wàllu mandat bi, mu ni ci français: la restauration du quinquennat présidentiel et son application immédiate au mandat en cours. Maanaam dinaa delloo si 5 at ba pare ma def ko ci sama mandat bii ma yor. Président def na ko ba barki Dembo Ndiaye. Moom sëñ Muniru, sëñ Ismaïla Madior ak ñeneen, bu fekkee mën na nekk wala mënul nekk, wala yoon wu ñu ko war a jaar, wala lu juge bi war a wax ak lu mu mën a wax ak lu mu xalaat a wax, waroon nañ ko xam. Bu fekkee ay boroomi xam-xam lañu yu wër président depuis 2012, ne ko président lii nga diggee, boo ca yeggee doo ko mën a def parce que lii ak lii am na risque. Bu ñu ko waxoon ba mu xam ne am na risque, du ko mën a wàccoo, mu jaar article 103 mbaa mu jaar référendum, moo xam feneen fu muy jaar. Waxuñu ko ci dara, mooy ñoom soit xamuñu ko wala xam nañ ko am intérêt noppi. Bi ñu ñëwee tey ba 40 juriste ci Sénégal ak juróom génn ni ñun dey amuñu ci benn intérêt. Xëy na sax am nañ, ku ne am nga intérêt fenn, waaye ni ñu ànd ñoom nekk dànk, li ñu jiital moo ma intéressé. Parce que constitution bi, wax naa sànq ni bu ñu ko taaloon këyit bi day tàkk, ndax këyit kese la. Li tax mu am solo mooy valeur yi ci nekk, parce que moral mënuñu ko cee génnee. Dama dégg tey benn étudiant barki démb bu taxaw ci université Dakar, ñu jox ko seen télévision, moo ko jox micro, mu ne man de étudiant am naa jaaxle. Parce que ki doon dugg fii ci sama salle di ma jàngal pour ma nekk nit am ay valeur, am nu may gisee àddina, nekk nit ku mën a jëriñ réewam ak lu nekk, mu jàngaloon ma ni lii bu conseil constitutionnel waxee nangam avis la. Tey moo ñëw ni bu conseil constitutionnel waxee décision la, te ma jàpp ni livre am ba mu bindoon 2007 moom nee woon na avis la, tey mu wax leneen. Man étudiant bi jaaxle naa. Mu ne nag bu ma réeree damay dellu ca mbind ma. Loolu yaakaar naa ni lu am solo la loo xam ne
Fondamentalement foog nga ni Sénégal problème juridique la ñu am. Ñun amuñu problème politique.
Du problème.
Ñun est-ce que suñu problème du politique?
Gis nga, loolu mooy wax ji, Alassane. Leneen lu ñu la fi wax, wiiri wiiri jaari ndaari la. Constitution bii ñu bindoon 2011, constitution 63 sax mënoon na doxal réew mi bu fekkonte ni nit ñi am nañu mat, am nañu doy, am na fu ñu teg askan wi, defuñu politique politicienne ba topp rek li am njëriñ. Xam nga ñu ngi wax fii léegi nii constitution bu bees bi, wax nañ ci nu ñuy defaree gouvernance des ressources naturelles, ñoŋal askan wi, pétrole yeeg gaz yeeg li ñu fiy trouvé. Wax nañ ko ni dañ koy dugal lu bees. Du lu bees. Boo ko bindee mu nekk ci constitution bi, te député bii askan wi fal yóbbu ko assemblée, bu ne directeur ba koy doxal ñëwal ma càmbar la, yow waa parti pouvoir nga ne ko bul dem, teg ci sa tànk, lii nga bind ban njëriñ lay am? Wax ji mooy loolu. Wax ji du affaire juridisme. Bu ñu nax sénégalais yi, nañu comprendre ni lépp lu président bëgg a def, bu ci dogoo, mën na ko def. Moo tax foofu moo suma xarit député Cheikh Oumar, yéeneem la, nit ku baax la. Moo tax mu naan mandat bi mënatuñ si dellu si, président wax na ko ba pare, dog na. Man gëmuma loolu. Man dama jàpp ni président de la république bu fekkoon dogu na ni et puis gëm na ni conseil constitutionnel ci boppam ak moom président, askan wee leen féete kaw. Le peuple est souverain. Bu ñu nee mënuñu changer nangam ci constitution bi, fekk askan wee ko waxul. Bu askan wi ñëwee def référendum ni mandat bii président de la république nekk dañu bëgg mu bokk ci, bindal leen ñu lu ko ci boole. Dañ ko koy bindal parce que askan wee moom constitution
Kon ëllëg bu keneen ñëwee majoritaire, bu ko neexee muy wëlbatee réew mi nu mu ko neexee de.
Askan wi mooy décider. Askanu Sénégal mooy décider. Gis nga, askan wi bu juumoon it, moom moo décider boppam. Moo tax ñu war a liggéey ba askan wi yeewu. Sénégal naam yeewu nañu. Mais ñu leen di expliquer ba ñu gëm ni ñoom ñooy citoyen. Te nag yaakaar naa ni tey Sénégal du rek jàng français mooy tax nga xam. Boo demoon tey sama mbokk yi ca kër Samba Kane wala feneen di ñu déglu, loo fi wax xam nañ ko. Te danañ la ci topp. Moo tax il faut que ñu comprendre naxaate bi dafa doy.
Voilà.
Nañu def rek loo xam ne mooy yóbbu askan wi ci
Cheikh, ma jël kenn ci téléphone bu dee des na fa ba léegi, ndax serveur bi moom. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Mais sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, yow la kan?
Man la Souleymane Diom.
Souleymane Diaw.
Mais Grand Dakar. C'est que dafa am rek lu ma bëggoon laaj tuuti. Bon, parce que Sénégal, defe naa ñoom ñoo laajoon ni réew dafay am fu muy tëddee. Léegi bu ñu laajee ni suñu constitution bu ko kenn taal. Léegi ñoom ñu wëlbatikuwaat waxaat li ñu wax ni, ça veut dire que man naka laa ko jàppee, que dama jàpp ni xolu kiñaan moom moo am, parce que moment bi ñu nekk nii, Macky Sall ci président de la République, am na ñoo xam ne ni que daf leen ki déranger. Loolu Yàlla moom moo ko def. Léegi nag que bu fekkee ni que dañuy wax waxu que na démissionner, ça veut dire que affaire sabotage que la ñuy wax fi, kenn fi nekk président di démissionner. Mais ñoom bu ñu def bay wax waxu démissionner, ça veut dire que man lu ma jàpp que ñoom dañuy saboter.
Voilà.
Dañu bàyyi Macky Sall mu liggéey.
Très bien.
Que Yàlla lu muy def def na ko ba pare, mënuñu ci ñaar dërëm.
Jërëjëf Diaw, jërëjëf, jërëjëf. Li ñu ci gën a jàpp mooy wàllu constitution bi. Sëñ Cheikh daf ni waaw, xelam nanguwul ay nit toog fi barki Demba Ndiaye ne touche pas à ma constitution, tey ñu ñëw ne bu mu wax li conseil constitutionnel def.
Waaw, man de respecté naa kàddoom. Xam nga nit bu exprimer opinion, mënoo lu dul respecté ko. Ñi toogoon naan ne touche pas à ma constitution, ba tey da ngay dellu li leen yëkkati, li tax ñu wax. Parce que majorité bi jógoon, mënoo ni waa jamono jooja waa APR a ngi ci woon, mais mënoo ni intérêt wu Macky Sall moo leen taxoon jóg. Mënoo woon ni intérêt wu Moustapha Niass moo leen tax a jóg. Mënoo woon ni intérêt wu benn parti moo leen tax a jóg. Askan wi yëpp jógandoo ci ñi ci ëpp. Ñi waroon jàkkaarloog président bi fi nekkoon, parce que dañu jàppoon ni président dooleem yóbbu na ko ci mu foog ni lu ko neex mën na koo def jaarale ko Assemblée nationale. Askan wi jóg ni ko constitution bii ma yor, bu ko laal, ndax constitution bi dafa am fu mu la yemale. Bokkul ak beneen président ñëw. Président Macky Sall, amuñu benn problème ak moom. Lii ñuy def yëpp, ce n'est pas contre le président, parce que ñun ñii ñëpp ñoo ko fal. Mooy suñu président, respect bi mu laaj ñu am ko ci moom, danañ ko am. Mais nag boo amee njiit muy sa président, fii du affaire buur. Citoyen yi dañuy jóg jàkkaarloog président ak dirigeant yi di leen laaj ay compte. Ku jël engagement, bu jotee ñu ne la engagement ba nga jëloon, ñëwal wax ñu lan nga si toll. Lii ñuy laaj président mu def ko, président moo taxaw ni jël naa engagement, bu ma ca yeggee ma changé, def révision constitutionnelle, wàññi sama mandat, dugal lii, dugal lii, dugal lii. Loolu moo tax askan wi tey ñu ñëw di ànd ak moom, di xool li ci baax ak li ci bon. Keroog mën nga ni démb bu laal constitution bi, parce que ki ko doon laal njëriñam la ci doon topp ak njëriñu askanam ak doomam xëy na. Tey bii président mu ngi laal constitution loo xam ne moom xëy na am na ci yéene, ñu waroo ci ak moom ci ni ñu ko war a doxale. Duñu ko de bul ko laal, dañ koy ne laal ko, mais laal ko ni mu gënee. Constitution bi nga xam ne moom la ñu bëgg, sénégalais yi xam nañu ko. Mooy li nga xam ni mooy loolu, damay tout le temps ma koy fàttali. Alaaji Assane, wax nga léegi assises yi du rek lu lépp ñu jëlee ko ci, man nangu naa loolu. Mais dafa di moment boo xam ne ci Sénégal, man am na jamono joo xam ni ku ma ne woon di nga toog ak yenn politiciens yi ngeen bokk di liggéey ba xaaju guddi, du ma ko gëm, parce que ni ma leen jàppee woon la. Waaye assises yi daf ñu dajale fu Sénégal sénégalais nekk, ñu ànd di liggéey, ñu ne réew mi rek, drapeau bi rek moo ñu ñoroon. Ñu ànd liggéey, mu génne document boo xam ne day man bi ma demee ci taarix xool ko ci histoire bi ñu amee indépendance ba léegi, daanaka amee wuñ fi lu yaatoo noonu, lu dajale noonu sénégalais yi. Ñu ne nañ ci jëlee lu gën, du ñu ne lépp baax na. Bi président ñëwee ni man dinaa ci jël li ci gën a baax. Ñu ànd ci te askan wi ci ëpp dafa àndoon ci loolu. Yéene yi ñu am, naam gëm naa ni moom la Muniru am, moom la Momar am, Cheikh Omar am ko, président Macky Sall xëy na moom la am ak keneen ak keneen. Mais dañu jàpp ni Sénégal dafa am système. Gis nga système politique bi moo mel noo xam ni man Cheikh Tidiane Dièye xëy na bu ma ci duggoon, bu ma Yàlla dimbaliwul, bu ma toogee fii ci plateau bi wax lu safaanoog lii may wax. Ñu ni nañu fexe booloo ñun ñëpp ba changer boobu système, ba nga xam ne ku ci duggati système bi lépp askan wi rek la fiy nekkal, te mën na nekk. Te loolu mooy nga jaaral ko ci constitution, fexe ay ñi nga xam ne am na ci ñoom yaakaar ci seen wàllu xam-xam, ci seen xarale, seen jikkoog yooyu, ñu fexe ñu dugg ci, ainsi de suite. Ndànk-ndànk la, du lu ñu mën a yàkkamti. Moo tax ñu jàpp ni jaar-jaar bi ci constitution mënul ñàkk, waaye xëy na dina jël temps, parce que tabax la boo xam ni Sénégal am nañu jafe-jafe yoo xam ni pour ñu yegg ci liñ bëgg dina jël temps. Mais nañ ko ndànk-ndànk di ko waxtaanee, ñun d'accord nañ ci waxtaan.
Waaye maintenant comme blocage dafa nduru lu am foofu, Momar, est-ce que yëf yi vraiment genre boutade lay doon? Nanu bàyyi askan wi ñu wote ji mu leer quoi. Ñi nga xam ne aussi dañ fiy toog rek bëgg a sur place loolu nit ñi ci tekki wuñu dara ci wàllu xob, ñu may ñu jàmm quoi, réew mi continuer.
Waaw, mais defe naa loolu du xalaat bàyyi askan bi mu voté rek te xamul lu muy voté, loolu itam.
Waaw, mais askan bi nag yéen da ngeen leen jàppe xanaa nag yéen tamit ay ñoo xam ne ay naxasaka nag lañu.
Defe naa El Hadj Assane,
askan bi nag quand même ku def ñaari alternance yeewu nga quand même.
Waaw, mais dafa am ay yoo xam ni ci réew dañ ko war a waxtaanee, waxtaan daf ci am solo, El Hadj Assane.
Non, parce que bu fekkee de part et d'autre, bu fekkee de part et d'autre, kuy woote waxtaan da nga ko teg ci sincérité, ni mu valable ci président ñi mu àndal la valable ci opposition bi, ñu baal ma honorable.
Waxtaan def lu dul defar.
Mais bu fekkee ni ku ne da ngay taxaw rek parce que mbiram partisan la, société civile bi it ñoom Cheikh naa leen sànni xeer, am na ñu ne sax ñenn ci ñoom dañ daan politique, am na ñu ne woon laaji réew mi far fenn fi benn instant ñu dellu ne société civile laa bokk. Finalement on s'y retrouve plus.
Réew mi ni tëddee, et puis loolu lu xaw a doy waar la nag, lu ñu war a dindi la. Am na ku may faral di dégg sax, El Hadj Ibrahima Sall, muy ancien ministre du plan, muy wax naan Sénégal juste sa position d'intérêt particulier la. C'est-à-dire intérêt général lañ dul jiital ci dara. Ku ci nekk da ngay xool, du ci wàllu politique rek de. Même ba ci sénégalais bi nga jël, li ko arrangé rek lay faral di def. Moo xam ci nag ci lu mu mënti doon. Individualisme boobu sénégalais yi di cultiver, loolu c'est pas bon. Réew dañ koy, li ko waa ji doon waxee rek, dañ koy pencoo.
Dañ koy pencoo. El Hadj Momar Samb dara.
Moo tax waxtaan wi, je crois que mu am solo. Bu fekkee président lii yéeneem mooy indi yokkute ak ay coppite yoo xam ni bu ko defee ci constitution bi mu gën a taaral démocratie Sénégal. Loolu ni itam lekk yéene ku jegi. Il faut que ñu boole waxtaan. Waxtaan lu mu defarul du ko yàq. Moo tax ma gëm ne rek waxtaan bu amee dina am lu mu indi lu bëri.
Maintenant problème principal bi mooy ñi jàpp ne opposition bi du ñëpp xëy na ñiy wax ñëpp danoo bëgg mu jóge abrégé pouvoir am ca palais ba, moom it mu ngoy ca moo ko ay farandoom ñi nga xam ne bëggul seen nguur jeex léegi.
Parce que tey Alaaji Assane, Voilà, xam nga li ci doy waar mooy tey jii ci jamono ji ñu toll, nga xam ni sénégalais yi am nañ jiixi jaaxa.
Oui.
Xamuñu lu ñuy voté mooy lan. Képp ku fi dem voté, ñaar rek ngay voté: voté ànd ak Macky Sall, maa nga contre Macky Sall. Li saa waay doon wax keroog bu yàggul, muy sama naataango boobu nga xam ne sama mag la, ma ndaw ko lool ndax dëggoom, muy Momar Seyni Ndiaye, moo ci am. Ku ci voté tey da nga voté cofeel goo am ci président bi fi ne, maa mu bañ fee nekk. Xam nga li nga xam ne nag dañ ko waroon a def référendum.
Loolu kay Loolu du fi lu bees gaa.
Loo xam ne nag dañ ko waroon, mais kii
Parti politique yi moom Sénégal ba fii ñu bari noonu la ñu wotee.
Mais vote yi du benn, parce que kii référendum la. Carte réew mi la. Vote bi nga xam ne dafa waroon na lënk sénégalais ci carte réew mi, ñu càmbar ko, xool ko ba xam li ñuy voté mooy lan. Tey jii dafa ëlbatiku nekk vote pour ou contre diw. Xam nga loolu doy na waar. Bu demee ba toll foofu rek nga xam ni Lool
Mais il faut il faut que ñu avancer quand même. Momar, c'est d'accord naa ne ñu gindi nii, mais il faut que ñu avancer. Mënuñu def ñaari alternance pare mel ni j'ai l'impression que dañuy périer di dem ci ginnaaw alors que Afrique ñu ngi dem ci kanam.
Mooy li la mooy li la Cheikh wax sànq rek, politique bi la, jikko yi la ci wàllu politique moom la ñu war a soppi.
Honorable, aha. Waaw, mais bon, naka lañ koy jaarale mooy wax ji kay, yéene baa ngi fi, mais naka lañ koy jaarale, c'est quoi la bonne formule?
Acteur politique yi.
La bonne formule mooy defaraat jikko yi, les valeurs. Xam nga constitution ak loo ci wax te valeur bi defoo ko ci, morale bi defoo ko ci, du am solo. Lenn rek moo ma xaw a jaaxal ci wax ji, parce que rafetlu naa trop ni ko Muniru leeralee, mais ci biir leeral bi dafa am lëndëm. Parce que li tax non, parce que ci biir leeral bi lu tax mu am lëndëm mooy xam nga ñoom ay juriste lañu, dañu mën a manipuler moo wax bi ni ñu koy waxee tam nga réer ci biir, da ngay teg ne wax nañ la lu bëri, mais denc nañ tamit lu bëri. Parce que bu nekkee yow tey nee nga ma ne président bi waat na ci constitution bi, nee na 7 ans lay def, mu dellu moom ci boppam pendant 4 ans nga nekk ci wetam, mu ne la damay wàññi sama mandat. Ba yàggul un mois ci biir parti ñi di xuloo, mun leen noppi leen. Moom de moo fi waxoon fii ci tubaab, moo ko wax États-Unis: «Vous savez que je suis un homme qui ne s'engage pas à la légère. Lorsque je prends un engagement, j'entends le respecter. Il n'y a absolument rien qui ait changé depuis que j'ai fait cette déclaration. Maintenant, les gens voudraient que tout de suite je fasse le changement. Je ne le ferai pas tout de suite. Pour ça, je suis responsable de l'agenda. C'est à moi à savoir à quelle période j'entends faire cette réforme. Mais je n'ai fait que 2 ans et demi. Et que 2 ans et demi sur un mandat de 7 ans que je compte réduire. Donc il n'y a pas de quoi fouetter un chat. C'est un débat qui n'a pas de sens, je ne le comprends pas.» Yow nga nekk ci wetu président, nga nekk constitutionnaliste, nga xam li mu niir wax tey, nga ne ko président de la République da nga wàcc serment, li nga war a wax di ko wër di ko wax ci àdduna bi waroo ko mën a wax. Parce que serment bii nga la teg tey, serment wu 7 ans la. Tu n'as pas le droit en tant que président de la République nga dem sur la scène internationale, nga ñëw, mais yow conseiller nga. Non, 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 mais loolu laa dégg de. Parce que xam nga li tax tamit Madior yenn saa yi ma ne Madior ma tudd ko ci yenn kii yi. Parce que li ñuy def nii di waxtaan. On a vécu la même chose avec l'acte 3 de la décentralisation. On a vécu la même chose avec les réformes de l'Assemblée nationale ba muy indi coow. Parce que dañu tënk ci loo xam ne dañu ne Assemblée nationale mënoon nañu séparer président bi ak yeneen pàcc yi. Mais dañu naxaale ne ñu voté leen lii, parce que boo leen ko voté Moustapha Niasse ngeen di teg. Wala boo leen ko voté wul da ngeen di contre Moustapha Niasse. Ñu bëri am gêne.
Loolu gêne boobu la Sénégalais yi am tey. Mooy xamuñu ban boor la ñuy dem. Du question ne amuñu maturité politique. Mais xam nga juriste yi dañoo aay. Mën nañ la créer benn condition boo xam ne yow da ngay teg ne droite nga jëm, ndekete gauche nga jëm. Te loolu dafa nekk loo xam ne tey nee naa bu ñu bëggee defar dëkk bi, du question de constitution, du question de verbe, virgule, point, apostrophe. Daara boo fa nekkee, li la booleeg sa sëriñ mooy sàmm di lim lay njëkk a jàngal mooy sàmmal sa kàddu. Bu ma la boo demee nga wax ak diw, amul papier boo tënk, da nga koy sàmm. Bu subaa boo leen amee problème, da lay ne yow yaa waxoon li mun la diw, kon na nga ko def. Amul kayit. Président de la République moo ko wax. Léegi bu toogee tey 4 ans après, mun nañu ne serment bi munu ko jalgati parce que constitution. Ah, kon waruñu woon egg ba heure bi di ko waxtaanee.
Léegi mën naa préciser foofu. C'est-à-dire Cheikh Omar, wolof dafa am lu mu wax, dafa ni bokk ci riir mi xam li xew ko gën. Dégg nga? Man waxuma que ni serment bi mu wax la bañ a jalgati. Dama ni serment bi dafa ni ko li serment bi wax da ngay respecter sa constitution, fexe ñu respecté ko itam. Constitution bi dafa am benn article 92 bu ni décision conseil constitutionnel képp ku kilifa da lay tënk.
Conseil boobu moo fi nekkoon ba fi Wade nekkee.
Dama ni voilà, déedéet, déglu ma rek.
Conseil boobu
Dama ni.
moo fi nekk ba léegi de.
Déedéet.
Ah, mais Macky bañoon na ko.
Foofu nag foofu nag laa amee solo. Gis nga conseil bi fi nekk du bu fi nekkoon bi fi Abdoulaye Wade nekkee. Loolu moo tax mu yéeme. Ba pare erreur bi nit ñi bëgg a dugal ci bopp nit ñi moo ma yéem. Xam nga wax nga sànq li Macky Sall wax bi mu nekkee États-Unis. Neuf fois la ko wax, juróom-ñeenti yoon. Man bu ma nekkee président, avant mu koy nekk, damay wàññi sama mandat 7 def ko juróom. Bi mu nekkee mu feddali ko, feddali ko ba bind kayit jébbal ko conseil constitutionnel ni ko la ma bëggoon laa bëgg nga dogalal ma ko. Rikkuwaay may ma ma eggale boobu yéene. Conseil constitutionnel ni ko waaw, mën naa nekk de ñu wàññi sa mandat def ko 5 at, waaye bii nga tàmbali munu la ne ndax lii ak lii ak lii ak lii moo tax.
Non, man waxee ma foofu de.
Déglu ma rek, déglu ma rek, waaw, déglu ma, déglu ma, dama ni Mais laisse-moi, bàyyi ma pare après ngay
Déedéet. Man waxuma foofu de. Dama la wax balaa muy egg en tant que yow nga jege ko nga xam li nga xam.
Waaw, fa laa jëm léegi, fa laa jëm léegi, fa laa jëm, dama ni donc.
Pour dimbali Sénégalais sax, man dama bëggoon xam rek ndax amul beneen yoon.
Non,
Ba ñu ko waxee mënoo jaar Ndax amul beneen yoon bu mën a jaar.
Amoon na l'article 103.
May la ma Ñu bañ a xëccoo kàddu gi.
Beneen yoon am na.
Parce que émission bu raar bu teey nii gëj naa ko gis Sénégal.
Mënoon na jaar beneen
Parce que ñu ngi dégloon te ñu ngi kii te ñu ñi déglu dañ ko soxla. Parce que li may wax dafa am solo. C'est très important. Mooy article 92 dafa teg daan Macky Sall ni ko bu conseil dogalee te defoo ko, da ngay jalgati constitution. Mu ni comme conseil dafa dogal, su ma ko defalee damay jalgati. Foofu laay wax ne day violer serment bi. Maintenant fu ñu nekkoon ñun bi lii di am, foofu laay jëmale. Gis nga conseil constitutionnel fii ak waxagul li muy wax, muy yow di man di keneen, da ngay interpréter le juge. Et puis li nga xamul wax la ko nag pour ñi deful droit, juge n'est pas lié par sa jurisprudence. Mën na xëy ni Alaaji Assane journaliste la RFM, xëy suba ni Alaaji Assane journaliste la 2STV. Xamul tax bu ñu joxee mun la musuma wax ni newul journaliste 2STV. C'est ce qu'on appelle des revirements jurisprudentiels. Moo tax juge fii ak waxagul, xamagoo lu muy wax. Li mu wax nag su paree da lay tënk.
Kon moo tax mu am revirement après comme yaa.
Mais dama ne léegi nag foofu nag
Madior waxoon na ne avis la tey mu dellu si waat ak ci décision.
Non, bokkul. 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 Bokkul, bokkul. Fa laa jëm léegi nag pour nga may ma ma terminer ci ñaari précision. Gis nga conseil constitutionnel ba mu avant muy wax, ñun ñii ñëpp ku ne sa xalaat nga amoon.
Rapidement.
Waaw, mais damay terminer rek.
Waxtu wi jeex na.
Député yi dañuy am seen xalaat, président am xalaatam, moom xalaat. Ba mu rendre décision ba pare, ñun ñëpp lay tënk. Bi ci tegu mooy PDS bi ñu wax ni fa moom laa bëgg a préciser que dafay voter non, non rek la mën a voter, parce que ñoom ñoo fi indi 7 at yi. Bu ñu nee nañu ànd wàññi mandat yi la ñu namoon la ñuy weddi. Léegi nag suñu xalaat ñun, man ak Ismaïla Madior, ci jàppale président par rapport ak ni constitution tëddee, mooy la ñuy xalaat mooy est-ce que lii askan wi gis nañ ci boppam. Te boo xoolee ñun ñi fi toog, ñun ñett ñii, boo xoolee 50 poñ ak juróom yi, gëm naa ni man 12 poñ yi, bu ngeen xoolee seen programme yéen ñi ma nga ca biir.
Très bien.
Loolu laa gëm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon nag nañu wax population bi ñu voté oui.
Voilà.
Parce que loolu sa xalaat la.
Non, Ba léegi sama
Dañuy waxtaan ba pare.
Boo paree ñu wax it lu tax
xalaat
Ba pare.
Waaw.
Balaa ñuy dem ci wii, dañuy waxtaan ba pare.
Non, waxtaan bi jeex na.
Léegi nag nga may ma ma terminer.
Oui ji bëggul woon, non ji
May ma rek benn phrase rek, parce que da nga wax Ndiog, may ma rek benn phrase lay terminer, parce que Cheikh dafa ni Étudiant bi jaaxle woon. Gannaaw la Ismaïla waxoon et tout ça. Xam nga li am solo mooy ci àddina, Ismaïla Madior fii la ñëpp taxaw 4 at yi weesu, buñ ne constitutionnaliste bi gën a am nekk kàngam ci réew mi, buñ ne benn ñaar moom lañ ciy teg ci réew mi ak ci biti réew, ba constitution yu bari ci Afrique ña ko bind ca la bokk. Tey mu am lu mu wax, d'accord ca moom rek nga ŋàññ ko. Moom la wolof naan sëriñ sopp daganal, boo ko bañee rek si sikkal ko.
Déedéet.
Loolu laa gëm.
Non, non, non.
Man loolu laa gëm.
Non, non, bañuñu kenn.
Non, wax naa ak yow, yow bañoo ko.
Non, en général.
Mais dama ñii critiqué ci gannaaw.
Mais Mounir,
loolu la.
Kenn bañu
ko accepter la critique.
Sëñ si ndax man nga maa may ma daaneel ak Momar? Vraiment xam nga am si yéen moom ma ne su ko wax yenn yi. Waaw Momar, kon ñu jeexal.
Mais Alaaji Assane, defe naa dogu gi rek moo desoon ci président de la République. Parce que nag quand même yoon sàkkaloon na ko ñaari fànn yu mu mënoon jaar. Benn bi muy article 51, nga xam ni bu boobaa lépp lu conseil constitutionnel mën a wax da koy tënk. Beneen bi mooy article 103, nga xam ni mënoon na ñëw ci askan bi nga xam ni ñoo yor baat bu mujj bi, jébbal leen ci mbiru réduction mandat te du jaar ci conseil constitutionnel ba conseil constitutionnel di ko tënk. Ñaareel bi itam mooy professeur yooyu wax tey ŋàññ ñu rek ni mbiru conseil constitutionnel avis la maag décision, waaye am na lu ñu ci teg. Nee nañ sax yoon nangu na ci conseil constitutionnel mu nangu principe bu loi bu rétroactive.
Absolument.
Ça veut dire que donc buñ ko namoon te nar koo def dinañ am. Ndax ci dolli itam yoon dafa permettre bu fekkee loolu ñu naan intérêt général suffisant dafa am ci benn loi, ñu may conseil constitutionnel mu appliquer rétroactivité. Te am na ci yoo xam ne dajale na te def na ni am na intérêt général suffisant. Benn bi mooy ñaari bëgg-bëgg mu ñoo daje, muy bu président de la République bi namm réduire mandat am ci 5 at ak askan wi, muy benn. Ñaareel bi, comme dañ ni rek dañuy taaral suñu démocratie gën ko yokk, te 5 at nekk loo xam ni daanaka ci démocratie yi fi gën a kawe yëpp mi ngi ci ñoom, defe naa mënoon nañ koo def. Li may daaneel rek mooy Alaaji Assane, lu am solo. Defe naa président de la République ginnaaw ŋàññi gi, man dama ko xaw a ñeewantal. Xam nga dund nit dafa gàtt gàtt woo xam ni bu la yàlla wërsëgalee nga mën cee def loo xam ni boo ci jógee am woy woo xam ne dootul fay ba mukk. Ngal la fexeel ba bu mu la romb. Xam nga firnde li mooy la mooy ñi ko fi jiitu woon. Xam nga président Senghor bi muy bàyyi réew mi am 74 at, ñëpp yaakaaroon nañu wàllam wéy na. Waaye ni mu bàyyee pouvoir bi ci jamono joo xam ne Afrique dañ doon moy ci pouvoir, moo waral ba mu fa jógee dugg Académie française génn yëkkati ko. Ku mel ni Abdou Diouf, ni mu dundale démocratie sénégalaise ba ni mu fi bàyyeekoo en 2000, moo tax mu yëkkatiku ba tey mi ngi soog a jeexal ñaari mandat francophonie. Jàpp naa nag ñi nga xam ni président amoon na yéene man wàññi mandat am, waaye ñu wër ko di wax ak moom ba mu génn ci, ñooñu defe naa seen intérêt bopp rek moo leen fi bàyyi. Dama yaakaar ni ñooñu benn ñaan rek la ñu am, dëkkal ko seen gémmiñ, muy yàlla na fi Macky Sall yàgg te wér, te bàyyi ñoog li ñu yore maa sax mu yokk.
Moom wax jërëjëf pour relancer débat bi ba ay tontu di am. En tout cas maa ngi lay gërëm di la sant, di gërëm honorable député Cheikh Oumar Sy. Vraiment ñu ngi am feedback bi, gars yi bari rafetlu waxtaan wi. Sénégal nii la war a tëddee. Je pense que même palais ba bu keroogee waxtaan wi nii la war a tëddee, parce que mënuñoo dëkk rek ci ay xëccoo. Ah, mënuñu dëkk ci ay xëccoo pendant ce temps nit ñaa ngi ci coono yoo xam ni xëy na yéen mën ngeen am ay cravate ak ay auto climatisé, mais vraiment bu ñu demee à la base ci région yi, ci dëkk yu xëcc yi, amul sax le privilège am courant bëccëgu lëmm, waxuma la ak bon di tal ay constitution ak yenn yi. Waaw, il faut que ñu juboo ci dara. Li ñu ngi lay gërëm bu baax Mounir Sy, coordonnateur national fekkee ma ci boole Cheikh Tidiane Dièye bu Sénégal bi nu bëgg, di jaajëfal toute la régie, les techniciens, caméraman, le réalisateur Pierre ak toute son équipe, Adja Binte Diallo. Yéen ñu doon seetaan li ci penc mi, ba alxamis ak jàmm incha allah.